Sallam. Tey moom lañ dalaloon fii si Ihsan Vision. Xanaa lu def lu dul dalal Cheikh Ibrahima, moom itam mu nuyoo mbokk internet yi, def présentation bi, après ñu wéyal waxtaan bi. Bismillah Cheikh Ibrahima, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal fii si Ihsan Vision. Tey nga nuyoo mbokk internet yi.
Wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin, sayyiduna Muhammad, mooy xaatibi nabiina wa imaamil mursalin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Xaaji Mansour, ñu ngi lay fay nuyoo bi nga xam ne moo gën a rafet bii nga yëkkati jële jëmee ko ci suñu jëmm yii nga xam ne lislaam moo ko doxale suñu diggante, ne nit ki bu la jëmee teraanga na nga ko jëmee teraanga bu ko gën. Muy jullit bu ne la assalaamu aleykum, na nga ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kon nag ñu ngi lay fay nuyoo, di leen dalal fii nga xam ne mooy suñu télévision Al Ihsan Vision, ci ëtt bii nga xam ne yéen a ko dàqantal ne ëttu nabi la. Kon nag jaadu na mboolem ambassadeur am yëpp, ku sa bis jot rek nga ñëw wax nan nga mel ci Sayyidina Muhammad. Kon boog ñu ngi lay fay nuyoo bu baax, Alxaaji Mansour.
Cheikh Ibrahima, jërëjëf, kàddu gi rafet na. Fu nga ubbee yow Ibrahima di wax tey, bu ñu laajte woon kan mooy Ibrahima Mbengue, kan mooy Ibrahima Mbengue, def sa présentation, kan mooy Ibrahima Mbengue?
Xaaji Mansour, loolu yomb na yombul. Waaw, ndax Ibrahima Mbengue, Yàlla dogal mu nekk koo xamante ni cosaanam Jolof la.
Jolof.
Boo ne Jolof nag, da ngay sa xel dafay dem ci muqaddamu maam Seex Seydi Xaaji Malick, muy maam Abdoulaye Mbeng, di doom ci Sëriñ Gori Mbeng. Di moom nag moo jur, moo nekk muqaddamu Seydi Xaaji Malick ba nekk sa Jolof. Moo jur suñu waajur. Suñu waajur moom la tuddee maam Seex Seydi Xaaji Malick, muy Alaaji Malick Mbeng. Di ko ñaanal Yàlla fa mu nekk ci suufu Jolof, moom ak magam ya fa tëdd yëpp ak rakkam ya fa tëdd yëpp, Yàlla na Yàlla yërëm leen bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Moom nag moo meññ Ibrahima Mbeng. Ibrahima Mbeng nag nekk ko xam ne mu ngi juddoo Ndakaaru Njaay ca Grand Yoff. Fa tabaarakallaahu, Yàlla dogal bi mu matee tamit ci ñu jàngal ko, waajuram jël na ko yóbbu ko fa ñu war a jànge alxuraan. Ñun nag fa ñu miin di suñu rootuwaay, ñu yóbbu ñu Tiwaawoon, ci dëkk maam sax Seydi Xaaji Malick. Kooku nag yaakaar naa bu ñu koy wax, kooku mooy Ibrahima Mbengue.
Kooku mooy Ibrahima Mbengue. Ibrahima Mbengue am na solo, waaye yaa ngi dëkkee quartier Tabla Tiwaawoon.
Lamsaar.
Lansar. Ndax sa enfance foofu nga ko passé wala sa enfance yow daara ja nga ko passé?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Man nag Lamsaar la ñu ma ngénte. Kon nag sax foo tey foofu laa juddoo. Waaye bi Yàlla dogalee nag, mag ñi ak li xew tey, ñoom dañoo wuuteeg nitu tey. Mag ñi bu njëkk bëgg nañu njaboot ni ñëpp, waaye nag ñoom xale bi bu amee 6 at rek, man bi may am 6 at, daanaka 86 92 laa dem daara. Kon nag 92 93 si lañ ma yóbbu ca daara ja, ma def fi taalib yëpp war a jaar. Sama enfant nag Tiwaawoon laa ko passé, ndax Tiwaawoon laa nekk ba ëpp lu ëpp 18 ans ba jëm 20 ans. Yàlla dogal lu bari daara ji def ko ci man, si lay soog a retourné waat nag ñëwaat si samay mbokk. Kon loolu mooy diggante fi ma juddoo ak sama jeunesse fi ma ko def. Lamsaar laa juddoo, ñu ngénte ma fi. Waaye nag bi ma tonnee si jàng nag, benn vision rek la mag ñi amoon, mooy yóbbu la nga jàngi alxuraan ak la ca topp lépp.
Nekk ndaw, nekk taalibe sa daara ja Tiwaawoon. Foofu côté ndaw ak xale ak daara. Souvent dañuy wax taalibe yi dañuy xaw a tubaarkàlla. Waaw, yooyu loo ñu si mën a nettali tuuti sa jaar-jaar enfance si biir daara ji?
Waaw. Macha allahu rabbi, daara nag moo ñu dàqal lu ñu mënta am. Waaw, ndax lañ dañ ne dañuy faral de di wax ne la mu saf ka ko màcc moom moo ko saf.
Bu wér.
Waaye ñun daara la ñu saf. Moo tax daara moo ñu dàqal lu ñu mënta am ci àdduna. Kon nag yaakaar naa suñu enfance ca Tiwaawan, yaakaar naa ne dañoo fekkoon daara ji suñuy kilifa nekk fa, suñuy mag nekk fa. Daara ja nag ñi lay jàngal ak ñi lay tarbiya daanaka du ñu nekk benn. Mooy waral ki lay jàngal dina la jàngal ba nga xam, waaye ki la war a yar dina la yar ba fa mënta dem di nga yow. Daara Tiwaawan noonu la ko Yàlla tëggee. Ñii dañ lay mën a jàngal alxuraan, ñii mën la jàngal xam-xam, waaye ñooñu ak ñi lay defal sa tarbiya nag, ba boo gisee ku la mat bàyyi nga xam ne kii mooy sa bàyyi, Ku la mat yaay nga xam ne kii mooy sa yaay, ku la mat bàjjan kii mooy sa bàjjan. Ñooñu nag loolu beneen domaine la ci daara ji. Moo tax ñu ne Tiwaawan ndongo bu fa jógee da ngay génn rek mel ni ku génnee université. Da nga ñëw société bi rek daal di complet. Waaye mais tey mënoon nañ ne dañ lay jàngal lii, nga dem ba diiraa dem fi la ñu jàngale lii. Waaye nag sag boobu Yàlla defal na ko Seydi Hadji Malick. Moo tax foo gis njabootam rek mën nañoo jëflante ak président bu toogee nañu jëflante ak moom, ministre yi bu ñu toogee dañuy jëflante ak moom, kilifa diine yi bu ñu toogee dañuy jëflante ak ñoom. Loolu nag la xadara maam Seydi Hadji Malick di def njaboot dafa nekk. Loolu mooy su ma la mënee tënkal Tiwaawan daal, yaatu na loolu liñ ci mën a wax nag. Waaw, fa tabaarakallaahu, mais lii moom buñ ko mënee jàpp dinañu xam ne ñun daara mooy suñu lépp nag, mooy suñu lépp incha allah.
Ibrahima nekk doomu daara, jànge Tiwaawan ba ñëw. Tey bi nga jógee Tiwaawan dellusiwaat Ndakaaru bi nga jógoon, après activité yi lan la? Si lan nga nekkoon?
Waa léegi nag fa tabaarakallaahu, Yàlla dogal na ne nit moom étape boo mënta nekk rek ay étape bu mission. Waaw, day tax boo ñëwee tamit fee day mel ni yaa ngi jógee Bango rek, wala ki jàng ba ci école bi ba Yàlla dogal mu am bac, bu demee université duñ ko forcer si dara. Dañ naan ko yaay choisir loo bëgg a def. Médecine ngi fi, lettre mu ngi fi, nangam nangam mu ngi fi. Kon nag étudiant bi kii soo ko dugg université moom mooy dem choisir la mu bëgg. Waaye kenn du ko forcer, kenn du ko forcer si dara. Bu Yàlla dogalee tam nga dem am benn expérience boo xam ne nii ñëw nga Ndakaaru, ñëwaat nga say mbokk, boobaa nag da ngay def li ñëpp di def. Li war nag mooy nga takku liggéey.
Liggéey.
Waaw, si lañu ñëw dugg fa tabaarakallaahu, nekk ci métier maçon.
Maçon.
Di ko jàng, di ko pratiquer, di ko jàng ak li ñu ko booleel. Ñu dem ba jëmmi jamono mbiru daara tënk ñu, ñu nekk ci di jàngal xale yi alxuraanul karim.
Jóge si maçon daara.
Ñu xam ne waaw kay nag Bi ñu ñëwee automatiquement rek ñun moom dañ ne dañuy liggéey. Dugg ci métier bi. Waaye nit ki da ngay dem ba xam ne ba jëmmi jamono nga xam ne nag la Yàlla defoon ci say maam def ko ci say baay, ndax maam Seydi Hadji Malick nee na ñaar ñoo ma yitteel, mbay ak sama daara ci. Kon nag nit lépp loo mënta nekk da nga war a am wéeruwaay bu la nit ñi xamee. Ci lañ fa jógee nag ndeysaan nekk ci daara yi sëñ Mouhamadou Mansour Touré. Di jàngale alxuraan, waa di jàngale. Waaye lu jamonoy dem nag yeneen buntu di ubbeeku. Waaye léeg-léeg daal nga xam ne léeg-léeg mën ngaa def lii, léeg-léeg mën nga def lee boole ko ak sa diine, mën nga def lee boole ko ak sa alxuraan, te du yàq dara ci say activité.
Defe naa loolu sëñ Babacar wax si wàllu métier ak ndaw yi.
Dëgg la nag, ci seen métier, seen yoonu Tiwaawan, seen tariixa, seen salaatul faatiha. Waaye ñun nag yaakaar naa ci loolu rek la ñu nekk nag, te duñ ko rax ak leneen nag incha allahu rabbi.
Ba tey Cheikh Ibrahima du ma bàyyeegum foofu noonu. Tey jii en tant que ndax maçon, ba léegi yaa ngi koy pratiquer? Ndax bu la joxoon tey chantier bâtiment tey di nga ko liggéey, wala instant moom si daara ji nga gën a yëngu ba tey?
Waa fa tabaarakallaahu nag, yaakaar naa ne yàgguñu si sax.
Waaw, ok.
Yaakaar naa ne biñ ci dugg ñu ngi si doon ànd ak Maxtaar entrepreneur bi nekkoon Caaro yi fii. Yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ko.
Maxtaar.
Maxtaar, xaw ma nu mu santati, Maxtaar entrepreneur bi nekk Caaro yi. Waaw, yaakaar naa ne sant ba lay xaw faat. Ndax li may wax ay vers 2003, 2004 ba 2005. Yaakaar naa ne si lañ si jógee nag dem concentré wu ci daara ji.
Concentré wu si daara.
Waaw, nekk ci daara ji di jàngal xale yi alxuraan. Fa tabaarakallaa daal li ëpp daal ñu defoon ko ci daara ji. Ba Yàlla dogal nag yeneen bunt di ubbeeku, nga xam ne léeg-léegi nga xam ne nit war naa am permis, nga dem wuti permis, am sa oto dem dawali, nekk say mbiru bopp. Fa tabaarakallaahu daal. Waaye daal ñu ngi sant Yàlla si jaar-jaar bi ñu Yàlla defal.
Macha Allah.
Waaw, ndax diiran bi nga xam ne suñu waajur wutaloon nañu ko, donte nag moom yàggul ak ñun, waaye tey bu ñëwaatoon jamono xëy na ñun bu ñu gisee du ne ñii ma bàyyi woon gannaaw ay ñu yaa fus lañu.
Wàcce ñu yoon.
Lépp loo xam ne rek bañ jógee daaju doomu gor mu ngi ko def ngir mën a téye dignité bi ak personnalité am, activité dañ ciy dugg. Bu ñu si duggee xool la ca gën ñu def ko, bu ñu paree nag boole kook suñu asgar yi ñu nekk.
Liggéey jaamu.
Waaw, liggéey jaamu Yàlla. Waaw, loolu daal fa tabaarakallaahu lépp fa lañ féetale suñu bopp.
Ok Cheikh Ibrahima, am na solo. Léegi su ko defee ma laaj la beneen wàll. Comme ni Ibrahima Mbengue, ambassadeur Seydina Muhammad di tàggatu yonent bu mag a mag a mag.
Seydina Muhammad
Macha Allah. Tey yow lan moo la dugal si wàllu tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam?
Macha Allah. Waaw, fa tabaarakallaahu Xaaji Mansour. Jamono ji nag moom grade bii nag moom mooy grade bi ma gën a neex. Waaw, ndax Yàlla bi mu dogalee ñu jigee Tiwaawan, Ndakaaru dañ ne moom mooy ummul xuraa. Comme ni ñu ko waxee ci question yu njëkk yi. Boo ñëwee doo nangoo toog.
Déedéet.
Da ngay gis nit ñi léeg-léeg maçon ba xaw a yëngu, nga ne xaama dem ci maçon ba. Léeg-léeg nga ne poste Thiaroye yi am na saako yi fay wàcc, nga ne xaama dem ci saako yi. Ba Yàlla boole ñoog daara yi Mouhamadou Mansour, ñu nekkoon na fa Cheikh Ahmad Tidiane Touré di ko dimbali ci liggéey ba. Cheikh nag Moom mooy ki ñu dugal ci tagg yonent bi.
Cheikh Touré.
Cheikh Touré.
Waaw, moom it di ko nuyu au passage.
Waaw kay, mu ngi noonu nag. Cheikh Touré mooy suñu kilifa ci buntu tagg Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, ndax fa tabaaraka ñun bi ñuy dem Tiwaawan, jàngi way yóbbuwuñu, jàngi alxuraan ak xam-xam moo ñu yóbbu woon. Waaye nag jàng tagg yonent bi nag teewul nag Tiwaawan nag fa la tagg yonent bi, fa la tagg yonent bi wulee ñaay.
Wallaahi.
Bi ñuy xale, waxin bi ma ko wax nag mooy bi ñuy xale ñun suñu yelwaan yëpp tagg yonent bi la. Ñun këru Tiwaawan yëpp miin nañu. Buñ bëggee nga jox ñu dara, léeg-léeg ñu ne bu doon ci ku mu neex nga mel ni Baye Mbay, mu daal di may neex nga mel ni Mbay si, Yàlla ki koy def, def na ko xalifa, nañ dem ziyaara mu jàll ñu.
Ibrahima, yëkkati ma loolu.
Bu doon sa ku mu neex nga mel ni Baye Mbay, mu daa di lay neex nga mel ni Mbay, Yàllaay ki koy def, def na ko xalifa, nañ dem ziyaare mu jàlle ñu. Alhamdulillah, ay sant Yàlla, di sant Yóneen, di sant Cheikh, di sant Fuutiyu, di sant Maodo, moom mi ñu boole Rasulallah. Nii daal lañ ko daan jàppee.
Macha Allah.
Waaye nag bu ñu sooboo ci tiire yi nag, mën di tagg yonent bi fu ne, Yàlla dañu si defal sag ak sutura. Mënuñu lépp nag, waaye nag loolu bu lëg lekkee alam na ko gërëmee coy. Loolu nag bi ñu ñëwee Dakar nag la Cheikh, lañ ñëw fekk Cheikh installé wu ci daara ji, installé wu ci daayira yi fi nekk. Fu ñu wàccee liggéey rek, comme liggéey bi ñu doon def ay 4 heures 5 heures ngay wàcc. Bu ñu wàccee li des ci journée bi ñun ñoo ko moom suñu bopp, ñëw na di ko jàppale ci daayira yi fi nekk. Moo xam ne bis dina ñëw, lii mën naa jógee fi mu nekk, mu jëndal ñu ay tiire, léeg-léeg mu bindal ñu ay way yoo xamante ni moom maîtriser te ñun maîtriser ñu ko. Ba bu yii jour mu ne nañ daje daara ja jàng ko, yii jour mu ne nañ dem géej jéem a defar suñuy baat. Fa tabaaraka la daal, noonu daal nañ ci duggee, muy suñu buntu ci tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
En tant que tàggkatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax yaa ngi yëngu di yëngu sax laay wax si ay daayira. Boppu daayira tey jii, wàllu woowu, tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def naa ni neex na loolu, waaye jàpp moo ne bopp lu yomb la. Yombul.
Yombul de.
Am na ay complications, am na ay sens interdit. Waaw, tey yooyu tey loo ñu si mën a jox tegtal yi nga xamante ne lii moom moo yoon bu baax bi boo fa bëggee jaar. Fii boo fa bëggee jaar nag, lii sens interdit la.
Fa tabaarakallah ma Mansour. Waaw, mu mel ni nag nit ak la mu bëgg la rek. Nit ki lu mu mënta nekk ci àddunaam. Yàlla nag bi mu ñuy andi ci àdduna, andiwuñu ngir lu neex wala andiwu fi kenn ngir lu yomb. Lu yomb moom nit ki da ngay ñaan Yàlla ba am ngërmande, yërmande Yàlla ak ngërëmam, yow man xiyam boo duggee àjjana xëy na di nga fa fekk lu neex. Waaye àdduna nit lu mu choisir ba ne man lii laa bëgg, na nga jàpp ne xaaxaam moom mooy la siy jiitu. Di nga ci def ay jaar-jaar yu métti, di nga ci def ay sacrifice yu métte métti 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 yoo xamante ni yow ak suñu borom Yàlla yéen a koy xam.
Yéen a koy xam.
Waaye nag léeg-léeg jaam bi il faut mu xam li ko Yàlla jaral ak li ko Seydina Muhammad jaral.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye ndax tey bëri na tey loo xam ne nit ñi mën nañ koo am, yow nga toon ci mënul ko am ñëpp, ne man tagg gi may tagg yonent bi moo ma gënal lii. Bëri na lu nit ñi mënoon a def dégg ngir foo yi xew si jamono, nga toon ak ñoom jamono, ne man waaw lu tax man mënumaa dem defi ñii lañ def te ñii maa ñoom ñoo bokk génération. Waaye nga nangoo rey sa bakkan ngir ne lii jombale naa ko suma bopp.
Rey sa bakkan.
Waaw, loolu nag yaakaar naa ne fa tabaarakallaahu dina nekk mbir yoo xam ne nag boo ci xuusee étape boobu ba dépassé ko nag, li ci des nag dootoo gis lu la saf. Lépp looy mënta gis jaamu Yàlla ak tagg Seydina Muhammad. Loolu moom moo lay mën a saf. Yàlla nag boole ñoo dëkk boo xamante ni dañ naan njabootu Seydi Hadji Malick ñoom ñoo fay yeewoo. Ku xam kàcca Lansar Tabla Tiwaawan, di nga xam ne njabootu Seydi Hadji Malick rek ñoom ñoo fay yeewoo. Ñeenti daayira ñu nga fa. Te ñeenti daayira yëpp la leen alimé tey mooy groupe Sopp Dabaax bi nga xam ne moom moo fa nekk. Te Yàlla teg ko suñu loxo, ñu jiitu ko ak ña fa nekk ñëpp. Maa ngi leen di nuyu au passage. Su ma nuyoo Omar Gueye rek nuyu naa ña si des ñëpp.
Hadji Omar.
Hadji Omar Gueye suñu soppee. Ma lay leen bu ñu jugee fii émission bi sax bu jeexee, yaakaar naa ne maa ngi jëm ci mission daayira. Waaw, boole ko fa tabaarakallaahu ak suñuy tournée ak suñuy événement yi nga xam ne ñëpp xamee nañu ko. Muy Dakar ak Sénégal ak li ko wër lépp fa tabaarakallaahu. Nga xam ne léegi daanaka dañuy dem ba léeg-léeg sax suñu téléphone dañ koy bëgg a fay. Ngir nga xam ne la nga liggéey démb nag tey moom moo andi njariñ yi.
Moo andi njariñ.
Waaye nag nee naa lu ñu mën a am tamit suñu kanam, suñu daayira yi buñ ko bàyyi.
Waaw, surtout.
Suñu daayira yi, donte léeg-léeg jeudi bi daanaka léegi boo xoolee jeudi, vendredi, samedi, dimanche da nga koy génn ci àll bi. Waaye bis yi nga xam ne mu ngi lay fekk Dakar nag, sa tarbiya na ngay dem di ko defi.
Nit ki bul ne yegg naa fi, kenn du yegg nag, Yàlla rek a yegg. Mais bul ne maa ngi sama yoon, démb mënumaa sol jasineer, tey maa ngi sol jasineer, tey maa ngi sol montre ni ñëpp, lii jombale naa ko, lii jombale naa ko sama bopp. Ndax li dañ naan ku fàtte la la far rek, sag folle ko dafay yomb.
Dafay yomb.
Kon nag loolu mooy suñu diggante ak waa daayira yi ak fa tabaaraka activités yi ñu Yàlla jox lépp, ñu si sant Yàlla bu baax.
Ba tey, comme ni moo présenté groupe bi, groupe Sope Dabakh. Tey Ibrahima jiite mbooloo. Ñëpp daanaka di ay presque génération. Ñi ay ndaw lañ. Mais jiite mbooloo, yomb na wala yombul si côté tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam?
Waaw, dëgg la nag. Xëy na nag yomb na, yombul. Waaye nit yow mi jiitu, bul nangu ñëpp ñëw di la wax lu la neex. Bul nangu, bul bañ tamit ku la critiquer. Maanaam maam Alxaaji Mansour radiyallahu taala anhu dafa daan wax ne képp ku jiitu nga bëgg na lu ma nit wax ma gestu tontu ko, nee na fa nga jëm doo fa yegg. Waaye yaakaar naa ne ndax dañoo nekk jamono boo xamante ni ku nekk rek da ngay li ñu ko mën a waxee, am na ñu nangu kilifteef, am na ñu nangu kilifteef.
Waaw.
Jamono boobu la ñu nekk.
Jamono tëddee.
Mais ñun li ñuy def, il faut ñu nangu ne dafa bokk ci mbiru Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moom mi Yàlla jiital, li mu bëggoon lépp amu ko.
Déedéet.
Nekk na biir Màkka, ci biir ay mbokkam, ñii ànd ak moom, ñii ànduñu ak moom. Te nag moom la Yàlla jiital. Ba mu fa jógee dem Médine, fekk na fa ñu gëmul Yàlla. Dund na ak ñoom ba dugg ci biir suuf, ba soñoon ñëpp ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Suñu wéeru waaye gannaaw Sayyiduna Muhammad, Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, la mu bëggoon ak la ko wilaaya ba ko Yàlla may yëpp, ne waaw, ñëpp ne waaw, mënu nekk. Maam Seydi Hadji Malick mi nga xam ne li ñuy ñaan nekk si njabootam. Suñuy maam bëggoon ko, suñuy baay bëggoon ko, ñun ñu ñëw bëgg ko. Di ñaan Yàlla suñuy doom ak suñuy sët Yàlla nañ ko bëgg.
Amiin.
Moom sax la mu bëggoon, Yàlla mayu ko ko. Ku xool nag liggéey bi ni mu toll lépp. Kon nag mission diine ku ci nekk, philosophie boobu nga am.
D'accord.
Bu ñëpp ànd ak yow, na nga tiit.
Nga tiit.
Bu la ñëpp bañee tamit, na nga tiit. Waaye mbir la ca gën mooy boo ànd ak njaboot, bul def lu la kii wax nga xool sa kee, del jëlale tey jéggale.
Amul féete fenn.
Amul féete fenn. Man Ibrahima Mbengue dey, ku ma xam depuis 2003, su ma juuma ci lay ànd ak Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Touré. Waaye ba may ànd ak moom day, suñu borom Yàlla xam na ne nekk def ma ko woon nawle comme yi xew, sang laa ko def. Man ba may ànd ak moom, sang laa ko def ngir bëgg bu ëllëgee ba ndax barke ba laa soxla woon.
Waaw, barke.
Nit ki mën nga am lu nekk, waaye bu la barke dimbaliwul doo dem. Waaye boo ne nit ki fonk naa ko, sopp naa ko, nangam nangam, waaye nag jéemoo roy ci moom dara, yaakaar naa boo doon ànd ak moom 10 at jar ko, ndax sa baag dina diig, sa teen dina diig te doo naan. Kon nag njaboot gi moom léegi moom daanaka fa tabaarakallaahu, suñu kilifa yi gis nga léegi la xew si àdduna bi. Da ngay gis kilifa ku doon xalifa général de Tidiane, xalifa général de Mouride, taxaw fi mu taxaw léegi joxe ndigalam, am lenn lu bokk njabootam ne ko defuñu ko.
Waaw.
Luñ si mën Loolu foofu nag la jamono toll.
itam doy na waar.
Léeg-léeg ngay gis xale bu ndaw gis moromu bàyyam ñeme koo joxoñ baaraam. Kon nag ñun si li ñu nekk, bu ñu bañ ku ñuy critiquer, bu ñuy bañ ku ñuy wax ne lii baax na wala baaxul. Mais objectif bi mooy yow mi ne ci kanam, na nga xam yow sa objectif lan la. Soppe yi la Yàlla boole, nit ñi la Yàlla boole, na nga fexe ba bis bu mu jot mukk ñu ne Ibrahima Mbengue na meloon daaw ren melu ko. Na nga fexe ba boo doon xëy di ndekkee milliard, nañuy gis yow image u taalibe. Man ne la man sama vision, man loolu mooy li ma gën a intéressé. Lu nit am yéene naa ko, waaye man sama image bi Yàlla lu dund gi di yàgg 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 ba doonte dernier noyyi lañ fi noyyi, bu ma koy noyyi Yàlla na ma fekk ma nekk taalibe.
Amiin, incha Allah.
Man loolu laay ñaan Yàlla. Moo tax lu bëri man du fees sama bët. Li ma nekk rek te jàpp ne man ci bisu Seydi Hadji Malick, loolu moo ma intéressé. Waaye man mënoo def na ku wax lii nga tontu ko, ku lay wax njekk nga ne ko jërëjëf nangam, boole lépp rek yow. Loolu rek moom moo lay mën a musal si jamono bii ñu nekk.
Cheikh Ibrahima, ba tey moo dugg si beneen wàll ba tey. Côté actualité. Parce que itam fan yi wala jamono yi boobu ñu ngi dund si actualité ba nga xamante ni xaw na tey xel. Surtout côté ndaw ñi itam. Booy sensibiliser ndaw ngay sensibiliser. Tey jii en tant que Ibrahima Mbengue, tàggatu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Actualité ni muy demee. Surtout ma préciser côté politique bi.
Politique bi.
Yëngu yi mu ngi bëri. Waxuma sax beneen côté bi, affaire LGBT yi. Du góor jigéen gi ñu ko fiy tudd bëri na, bëri na. Mais en tant que Ndaw tey, ban message ngay lancé yeneen mbokku taalibe yi, mbokku jullit yi, mbokku ndaw yi Sénégal ak àdduna si wàllu boobu, côté politique bi ni muy yëngoo, ak itam beneen wàll yi nga xam ne tey jii ay affaire lobby la?
Ah waaw, fa tabaarakallaahu, nekk na loo xamante ni tamit daara ji du ko daw, ndax yonent bi bi muy dem leen la fi bàyyi: ballighu anni walaw aaya. Te maanaam fu jamono toll rek, nabi waxoon nañu ko. Yàqute jamono gii, nabi waxoon nañu ko, waaye dana boobaa bu ñëwee bu leen daw seen responsabilité.
Bu leen daw seen responsabilité.
Li ngeen war a taxaw, taxaw leen ci. Ñëpp xam nañ ne fii jamono bi toll, ñi yilif àdduna bi bëri nañu doole lool. Seen xel fu mu leen yegg si kàccoor pour àdduna bii li fi yonente bi bàyyi mu yàqu, jaral na leen ko.
Jaral na leen ko.
Waaye nag boobaa tamit Yàlla dina teg ay élément, ay ambassadeurs yoo xamante ni kenn rek bu waxee àdduna dina koy dégg. Barki dem moo jaay, gis nga li xew fële ca Inde bi mujj ret ci saay-saay boobu ñu naan mooy porte-parole ba, xam lu mu doon yëkkati kàddu yu ñaaw yooyu teg ko ci deru rasulillahi. Fekkoon am nañu njiit yoo xamante ne ñu ne ñoom ñoo tonnoo, waaye nga sëñ Muntaxa Mbàkke moo ko tontu. Sëñ Muntaxa Mbàkke moo ne lii ñu ngi koy métti lu ñu ngi koy métti lu ba ñu ngi koy métti lu ba ci kanamu Yàlla. Kon nag lu jamono di yàqu tamit, ñun nañu jàpp ne dañoo am ay kilifa. Waaye nag lii xew Sénégal nag, man Ibrahima Mbengue jaaxal na ma. Lii xew Sénégal, léeg-léeg ma wéet, ma ne man day jaaxal na ma. Ma ne ñun day jaar nañ fi jeunesse di jaar. Ba tey nag ay xale lañ ci waxin, waaye ñun day xëy na fa ñu jaaral ak ña ñu jaaral ñii dafa bokkul. Ndax Mansour, bu ñu naxante, gis nga am na koo xam ne nii yaroo ko, danga koo yor.
Danga koy yor.
Mais yaroo ko. Mais am na koo xam ne nag dañ ko yar mais yoruñu ko.
Bi maanaam?
Maanaam misaal bi mooy gis nga programme bi ñu tubaab bi bàyyil fii. Gis nga réew, Yàlla moo koy jox ku ko soob. Mooy nguur, Yàlla moom moo ko garanti, waaye nguur yàggul.
Yàggul, déedéet.
Yu'til mulka man tashaaw wa tanzi'ul mulka mimman tashaaw wa tu'izzu man tashaaw bi yadika xayri innaka ala kulli shay'in qadir. Yàlla nee na nguur yi ma leen jox, maa koy jox man Yàlla ku ma neex. Yàlla nee na maay choisir ku ma neex jox ko ko. Yàlla nee na maay xool ku ma neex jox ko ko ba mu neex ma xañ ko ko, nanga ko jox ko ka ca des. Waaye nag Yàlla nee na loolu lépp su ma leen ko mënee jox tamit, bi kulli shay'in qadir, lépp nag bu leen dara yéem, lépp ci man lay dellu si. Xam nga man Ibrahima Mbengue, mën naa jël misaal ci yow Maam Mansour. Xam nga tey bu ñu la jëlee yóbbu la daara ja, daara ja ñu jox la sëriñ boo xamante nii waajur ba la ko jox, léeg-léeg mën naa toog at wala ñaari at du gis sëriñ bi mu jox doom. Lan la bëgg ci moom? Ngir mu def ay jikko yu rafet ci xale boobu. Ndax doom dafa sax ci xol, muy bi nga juróog bi Ibrahima Mbengue di juróog bi Masamba di jur, doom dafa sax ci xol. Waaye nag Yàlla nag tëkku woon na jullit ñi ci laa mu yonent bi: innama amwaalukum wa awlaadukum fitna. Yàlla nee na seen alal yii li muy bëri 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 bëri, seen njaboot yi liñ leen di neex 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 neex, Yàlla nee na duñ leen jëriñ lu dul fitna lañ ci yéen.
Fitna.
Fitna lañ ci yéen.
Bu wér.
Ndax tey ki nga jël yóbbu daara ja, nga jàpp ne danga ko, nga jàpp ne danga ko toroxal, toroxaluñ ko. Man nee naa li ma gis Ndakaaru Njaay du daara. Daara dafay am programme. Bëri na jotaay yu may toog, ñi réere woo daara ñu bëri, su ma seq ñoom jotaay dañ naan: "Waaye Ibrahima, yow lii la moo tax yéen du ngeen génn di wax?" Ma ne leen ndax li ko waral mooy ñun du ñu xëccu ne nañu dem waxi ni ñëpp. Waaye ab kàccoor boo ko tiimalee caméra, tiimale ko micro, lu ko neex lay wax.
Lu neex lay wax.
Waaye Dakaaru Njaay nga mën a gis xale bu ndaw bu am 6 ans, 7 ans, toll si jàng, nga mën ko romb suba si di dem doxi sa farata, mën na la may ma 100 francs. Même xale boobu nga romb ko une heure, mën na la may ma 100 francs. Même xale boobu nga romb ko 5 heures, mën na la may ma 100 francs. Waa xale boobu journée bi lan la?
Jàngul de.
Léegi nag ñu wax programme daara ñun ba ñu xam ca Tiwaawan. Yàlla bu la dogalee jox la sa baay yóbbu la ba Tiwaawan, jox la sëriñ ba nga xam ne moom la ko Yàlla booleel. Ci misaal, daara yi fa nekk bëri nañ lool, waaye xale yëpp mënuñu leen benn daara. Daara yooyu bu ñu xëyee sa heure jàng fajar, yaa ngi ko war a yeewu 4 heures pile wala 4 heures moins. Xam nga koo xam ne yaa ngi heure bi ngay war a nelaw yi si ngay gis ndox mi la war a yee fajar, est-ce que sa xel dina mën a jàpp lu bari?
Déedéet.
Jamono bi ngay tëdd si ngay xam ne man mii sama jàng fajar 4 heures la.
Léegi bu Yàlla dogalee programme 4 heures bi, ñu jàng la, tëralal sa bind. Bind bi nga war a xëy suba, xëy tari suba si.
Waaw.
Fajar gi nga mokkal ko, moom mooy sa farata.
Mooy sa farata.
Nga jàng ko, jàng ko, jàng ba 5 heures et quelque, ñu ne la dem leen ngeen jàppi. Ngeen dem jàppi yéen ñëpp, ñu ne leen taxaw leen, ku ne na julli ñaar ràkk. Ngeen julli ñaar ràkk, ñu ne leen jàngaat leen. Ngeen jàng, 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 jàng ba jàkk ji salaatu, ñu ne leen julli jot na. Programme laa lay wax.
Programme.
Yàlla dogal ñun ñëpp ñu jug julli. Ñi yeggale xaw a ñi ñu mën a yeggale ba jàkka ji bu ñu wasi ba pare ba dëkk bi di leer, ñu ne dem leen ngeen wuti lu ngeen ndékki. Waaye ndékki bi xam nga la leer? 9h40.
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 Ñëpp dellu si.
Ñëpp ku dellu siwul kay, boo ñëwoon di nga wax la nga doon def ci mbedd mi yow. Waaye est-ce que yow loolu di nga toog fa la neex naa la taalibe yi?
Déedéet.
Loolu taalibe. 9h30 moo la war a fekkaat ci daara ji. Gannaaw yow taalibe ba nga demee wuti loo dugal sa biir ndékki. Ndax ku xëy ku ne war ngaa ndékki.
Waaw.
Nga jóge fa dem, Yàlla dogal nga dugg ci sa kër yaayu daara, wala kër yi nga xam ne yow taamu nga leen ca Tiwaawan, dem fa ne leen laara biraan si suba si. Ñu jël ñoom lañ la mën a jox, ñu jox la ko. Bu sa xel dalee yow taalibe bi, nga ñëw jëlaat sa téere nga jàng. Jàng boobu mooy sa jàng tari sa bindu bis bi. Yaa ngi dégg? Nga war koo jàng ba 1 heure. 1 heure bu jotee, sëriñ sa fa nekk ñëpp teel xale yi ñu tari seen bind tey. Bu ñu taree yi, léegi ñu ne dem leen ngeen jële seen pot, ngeen yalwaani ji añ. Ku nekk sa kër ndey sa baay doo añ.
Ok.
Ñu ne taal bi damay, waaye añ ba xam yalwaan añ ba xam ba la reer. 2h30.
2h30.
3 heures dalaa war a fekkaat ci xalqa bi sa sëriñ nga jàng.
3 heures nga toogaat.
3 heures dangaa war a jàngal. Nga jëlaat sa téere 3 heures, jàngaa ko, jàngaa ko ba tàkkusaan. Fekkee ñi jotoon bàbbal mën nañu def journée kon ne, waaye ku wàcc dem wuti añ nag, 2h30 da lay fekkaat ci daara ji. Nga war a jàngaat, ñun léeg-léeg ñu jox la sumun wala robo, wala fekkee wàcc nga ñu jox la bopp saar. Léeg-léeg nga tari sa bind, ñu ne la sa saar fi mu commencé ba sa bind tey bi, ngoon na nga ko tari. Nga war a jàng ba tàkkusaan, julli. Léegi nag bu ko defee nag ñu comme xale léeg-léeg xel mi kenn du ko tëj. Il faut ñu bàyyi ko nag mu commencé firi. Si lañ lay may diggante 6 heures ba julli timis. Boo jullee julli timis mu ngi la war a fekkaat ci daara ji, ndax da ngaa war a jàng guddi gi. Waaye léegi est-ce que léegi ñi ki toog saalam xool li mu gis ni Dakaaru Njaay gii, est-ce que yemoon naa ki nga xam ne moom dafa dem pratiquer?
Déedéet, yemul de.
Waaye nag xale bi nga romb ci état bi, ci télé bi 24 heures sur 24, loolu état bi war am fulla. Na jàpp xale yooyu yóbbu leen ba seen sëriñ ne ñii ku leen di jàng.
Waaw, kuy seen responsable.
Ñu xool responsabilité, ndax temps dafa seer te vie bi dafa gaaw.
Dafa gaaw.
Xale bi bu ñu la ko joxee war nañoo xam ci lan lañ la ko joxee. Da nga ko war a jàngal wala yow da ngaa ñëw Dakar di utiliser xale yi nangam. Moo tax bu ñu waxee lu bëri ma leen daara Tiwaawan, mën a Dakar, man xaa ñi fi ubbi internat yi mën nañu jàppee daara. Mais comme bruit bi dafa am, ku mu neex dem Fuuta wala fa la neex duy xale yi andi Dakar njaay wutal leen xaalis. Bu ñu koy wax nañ ci kaccat waa daara ji. Daara programme la am. Te ku dem Kaolack gis leen nañuy jàngale, ku dem Tiwaawan gis leen nañuy jàngale, ku dem Thiénaba gis daara, ku dem Touba gis daara, ku dem Kokki Fass Touré gis daara. Boo ñëwee doo nekk Dakar gi naan sa kafe naan taalibe yi, taalibe yi. Kon nag yaakaar nañ ne kon ñi nga xam ne amuñu woon vision ci daara ji, loolu nag boobu nag mooy yar. Waaye ñi nga xam ne dañ leen a yor mooy ñi si université bii.
D'accord, ñu ñëw si ñi ñu yor.
Ñi ñu yor. Xam nga ñeneen leen a yar. Dañ leen wutal programme. Ñooñu nag la ñu dundee seeni njaxas ak seeni yalwaan, boole ceeb bi, ceeb bële, nangam, nangam, nangam. Loolooy waral ñun dara mënuñoo saf Mansour. Ñun fi ñu jaar mooy waral lu bëri ku ñu ànd ci yoon Yàlla moom moo ñu saf. Ki ñu yor nag mooy ki nga xam ne tey dañ laa bàyyi ci mission tubaab bii. Amuñ ki lay jàngal ak ki lay yar bokkul. Léeg-léeg boo xawee jot ak sa kilifa ci école bi sax, sa papa ñëw taxaw, jàpp na sama doom ji kenn waru ko dóor. Te nag Sayyiduna Muhammad mi tax ñu binduñu, sallallahu alayhi wa sallam, keroog Yàlla bi mu bëggee def ci moom li mu def ci moom, dana Jibril demal ci moom, jëfale na nga jëflante mooy sa sang nag ci waxin, ndax xormaal gi ñu xormaal yonent bi. Waaye teewul ñii ne yonent bi Jibril am na fu mu jaar ak moom, donte mooy sëriñam. Cheikh Hadji Abdou Aziz Dabakh mi ñu mën a jàpp ñun génération bi bëgg gi ñu ko bëgg, bu ñuy nettali digganteem ak Sëriñ Haadi Touré ci jaar-jaar yu metti ya, dem nañ ba ay jigéenam sax, jigéen Seydi Hadj Malick ñëw fekk moom Seydi Hadj Malick ko: Abdou mii day matul nit, te Haadi ni yor bi nga ko yor metti na, est-ce que doo ci wax? Kon nag métti métti bi yàgg dafay jaar. Waaye ñooñu bi ñu li ñu bëggoon si ñoom, bi ñu paree ñoo téye àdduna bi. Mais xale bi nag yow léegi programme bi nga ko yóbbee ci école ba kenn xamu ko. Buy commencé baa ngay commencé di ko solal ay yére yoo xamante nii tey buñ ko doon tegale ci misaal, Mën naa joxe ñenn ñi seen dépense kër, di toppatoo, di sang, di parfum, di sole li dal, mu dem ba am bac nga yóbbu université. Ñi nga dem ba université, ñu ne ban programme mu choisir benn, ñu ne ko yaa ngoog faculté, yaa ngoog néeg, yaa ngoog. Waaye ñaanuñu ko Yàlla, mais ñu ne ko tegal nañ leen, daggal nañ leen chaque weer bourse. Waaw, bourse boobu xale bi bu ko xaaree une semaine jotu ko, xool 2 semaine jotu ko, day wàcc tëli bi ne ñun kat da ngeen ñoo yor, waaye yor ba kat nangam nangam patat yi oto yi état beeg nangam nangam yàq. Mais nag ab réew kenn du ko yore noonu. Nit ñi mën nga réew mu ne bu ñu moo tax ma ne bu ñu fi tubaab bi bàyyi, bu ñu defaraatoon suñu mbir, mën nañ ñu ku mer demal demal nga toog fee. Njiit yi fi nekk danañ xam ne ñii seen àq ak seen yelleef si dëkk bi jotuñu ko, te dëkk bi nag ñun ñoo ko bokk.
Ñoo ko bokk.
Te nag ñaareel ba mooy nañu ànd maanute.
Maandu.
Bu ñu ko deful rek, Sénégal pour mu dox dafay jafe. Ñaari doomu Sénégal amul. Gis nga loi bi fi nekk ñëpp lay àtte, day àtte doomu daara, di àtte ministre. Waaye xel dafa mënta nangu lu doy ni budget Sénégal ñu jël ko, ñu ne kumba am ndey ak kumba amul ndey. Bu ñu koy wax nag ñun taxuñu, waaye njaboot gi nga xam ne ñu ngi ñëw te seen bàyyi Alxuraan la ñu bëgg, daara la ñu bëgg, nañu fexe ba nañ leen yamale ak programme tubaab bi, nañ leen jox seen xàq ak seen yelleef. Xam ne Ibrahima Mbengue suukar gi muy jënd ak café gi ñu si ñu koy dagg impôt, doomu ministre bi moom lay jënd ñu koy dagg impôt. Wala moo tax léegi yow nga mën a jël benn Sénégal, ñaari doomu Sénégal nga xàjjale leen, Jox kii xañ kii.
jox kii xañ kii.
Université tey boo fa duggee àdduna la.
Waaw, léegi de moom tubaab fakkaar la moom.
Nan la ñu mën a def ba am organisation bu mel ni université? Leneen Cheikh El Hadj Abdou Dabakh waxoon na, lu jamonoy ñëw loolooy ñëw.
Mu ñëw.
Daara bu ngeen ko bëggee defal, du ngeen ñu àndal yéen seeni idée, ndax bokku ñuy programme.
Déedéet.
Ñu ni ñuy jàngale ci daara ji, loolu mbiru Yàlla suñu borom la. Xale bi ni ñuy fexee ba àdduna bii dina ci nekk, dina ko réussir, dina ci tekki, dina ci am suturaam te du ko yàq dara ëllëg yowmal xiyaam. Waaye nag programme boo xam ne yow tey ñun ñii ku ñu laajoon suñu doom yi programme bi leen jàngal tubaab bi ne ku ko fenn, mais xale yi xamatuñ ko. Cheikh El Hadj Dabakh na da leen woon ne bu ngeen di dimbali daara yi, bu leen proposé yéen seeni idée, da ngeen di dem laaj sëriñu daara yi lan la ñu bëgg. Bu ñu leen laajee ñoom la ñu bëgg, point yi ñu manqué, bu ngeen leen di dimbali ci yooyu lañ leen di dimbali. Kon nag nañu xam ne ñaari programme yi bokkuñu. Waaye nag ñu ngi woo nguur ñi nga xam ne Yàlla leen jox mbiru àdduna bii. Daara nag jooyu dara. Seetaan bi, demal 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 fu mel ni Kokki, nga xool tey ña fay jàng fayuñ. Te lu nekk moo fa am. Ñan ñoo ko fa def? Doomu daara yi. Demal Fass Touré gi, bëri na ni bëri yoo xam ne état bu ko daan def, sëriñ si dañ ne naan am na ñu leen ko gën a soxla. Demal Tiwaawan gii ñun ñu miin, nga xool xale, nga xool xale, maanaam ki la dund stress boo ko bëggee jàppal taalibe. Ma ne naan lu bëri maa ngi koy seetlu, mais nga ñàkk stress ci taalibe la fekk mbaax.
Ndax kon Ibrahima nekkul ne jamono yi li ñuy dund yi wala jamono yi boog ñu ngi dund ci actualité la nga xamante ne nii xaw na tey xel. Surtout côté ndaw ñi itam. Parce que booy sensibiliser ndaw ngay sensibiliser. Te ji en tant que Ibrahima Mbengue, tàggatu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Côté actualité ni muy demee. Surtout ma préciser côté politique bi.
Politique bi.
Yëngu yi mu ngi bëri. Waxuma sax beneen côté bi, affaire LGBT yi. Du góor jigéen gi ñu ko fiy tudd bëri na bëri na. Mais en tant que ndaw tey, ban message ngay lancé yeneen mbokku taalibe yi, mbokku jullit yi, mbokku ndaw yi Sénégal ak àdduna si wàllu woowu, côté politique bi ni muy yëngoo, ak itam weneen wàll bi nga xamante ne tey jii ay affaire lobby la?
Ah waaw, fa tabaarakallaahu, nekk na loo xamante ni tamit daara ji du ko daw. Ndax yonent bi bi muy dem leen la fi bàyyi. Balli'u anni walaw aaya. Te maanaam fu jamono toll rek nabi waxoon nañu ko. Yàqute jamono gii nabi waxoon nañu ko. Waaye dana boobaa bu ñëwee bu leen daw seen responsabilité.
Bu leen daw seen responsabilité.
Li ngeen war a taxaw, taxaw leen ci. Ñëpp xam nañ ne fii jamono bi tonn, ñi yilif àdduna bi bëri nañu doole lool. Seen xel fu mu leen yegg si kàccoor pour àdduna bii li fi yonente bi bàyyi mu yàqu, jaral na leen ko.
Jaral na leen ko.
Waaye nag boobaa tamit Yàlla dina teg ay élément, ay ambassadeurs yoo xamante ni kenn rek bu waxee àdduna dina koy dégg. Barki dem moo jaay, gis nga li xew fële ca Inde bi mujj ret ci saay-saay boobu ñu naan mooy porte parole ba, xaw ma lu mu doon, yëkkati kàddu yu ñaaw yooyu teg ko ci deru rasulillahi. Fekkoon am nañu njiit yoo xamante ne ñu ne ñoom ñoo tonnoo, waaye nga sëñ Muntaxa Mbàkke moo ko tontu.
Sëñ Muntaxa Mbàkke moo ne lii ñu ngi koy méttilu ba ñu ngi koy méttilu ba ñu ngi koy méttilu ba ci kanamu Yàlla. Kon nag lu jamono di yàqu tamit, ñun nañu jàpp ne dañoo am ay kilifa.
Waaw.
Waaye nag lii xew Sénégal nag, man Ibrahima Mbengue jaaxal na ma. Lii xew Sénégal, léeg-léeg ma wéet, ma ne man day jaaxal na ma. Ma ne ñun day jaar nañ fi jeunesse di jaar. Ba tey nag ay xale lañu ci waxin. Waaye ñun day xëy na fañ ñu jaaral ak ña ñu jaaral ñii dafa bokkul. Ndax Mansour, bu ñu naxante. Gis nga, am na koo xam ne nii yaroo ko, danga koo yor.
Danga koy yor.
Mais yaroo ko. Mais am na koo xam ne nag dañ koo yar mais yoruñu ko.
Bi maanaam?
Maanaam misaal bi mooy gis nga programme bi ñu tubaab bi bàyyil fii. Gis nga réew, Yàlla moo koy jox ku ko soob.
Dëgg it.
Mooy nguur, Yàlla moom moo ko garanti, waaye nguur yàggul.
Yàggut, déedéet.
Yu'til mulka man tashaaw wa tanzi'ul mulka mimman tashaaw wa tu'izzu man tashaaw bi yadika xayri innaka ala kulli shay'in qadir.
Wallaahi laazim.
Waaw, Yàlla nee na nguur yi ma leen jox maa koy jox man Yàlla ku ma neex. Yàlla nee na maay choisir ku ma neex jox ko ko. Yàlla nee na maay xool ku ma neex jox ko ko ba mu neex ma, ma xañ ko ko, nanga ko jox ko ka ca des.
Ko ka ca des.
Waaye nag Yàlla nee na loolu lépp su ma leen ko mënee jox tamit, bi kulli shay'in qadir. Lépp nag bu leen dara yéem, lépp ci man lay dellu si. Xam nga man Ibrahima Mbengue, mën naa jël misaal ci yow Maam Mansour. Xam nga tey bu ñu la jëlee yóbbu la daara ja. Daara ja ñu jox la sëriñ boo xamante nii waajur ba la ko jox, léeg-léeg mën naa toog at wala ñaari at du gis sëriñ bi mu jox doomam. Lan la bëgg ci moom? Ngir mu def ay jikko yu rafet ci xale boobu. Ndax doom dafa sax ci xol. Muy bi nga jur ak bi Ibrahima Mbengue di jur ak bi Masamba di jur, doom dafa sax ci xol. Waaye nag Yàlla nag tëkku woon na jullit ñi ci làmmiñ yonent bi. Innama amwaalukum wa awlaadukum fitna. Yàlla nee na seen alal yii li muy bëri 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 bëri, seen njaboot yi liñ leen di neex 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 neex, Yàlla nee na duñ leen jëriñ lu dul fitna lañ ci yéen.
Fitna.
Fitna lañ ci yéen.
Bu wér.
Ndax tey ki nga jël yóbbu daara ja, nga jàpp ne danga koo toroxal, toroxaluñ ko. Man nee naa li ma gis Ndakaaru Njaay du daara. Daara dafay am programme. Bëri na jotaay yu may toog, ñi réere woo daara ñu bëri, su ma seq ñoom jotaay dañ naan: "Waaye Ibrahima, yow lii la moo tax yéen du ngeen génn di wax?" Ma ne leen ndax li ko waral mooy ñun du ñu xëccu ne nañu dem waxi ne ñëpp. Waaye ab kàccoor boo ko tiimalee caméra, tiimale ko micro, lu ko neex lay wax.
Lu ko neex lay wax.
Waaye Dakaaru Njaay nga mën a gis xale bu ndaw bu am 6 ans, 7 ans, tonn si jàng, nga mën ko romb suba si di dem doxi sa farata, mu ne la may ma 100 francs. Même xale boobu nga romb ko une heure, mu ne la may ma 100 francs. Même xale boobu nga romb ko 5 heures, mu ne la may ma 100 francs. Waa xale boobu journée bi lan la?
Jàngul de.
Léegi nag ñu wax programme mu daara ñun ba ñu xam ca Tiwaawan. Yàlla bu la dogalee jox la sa baay yóbbu la ba Tiwaawan, jox la sëriñ ba nga xam ne moom la ko Yàlla booleel. Ci misaal, daara ya fa nekk bëri nañ lool. Waaye xale yëpp mën nañu leen benn daara.
Déedéet.
Daara yooyu bu ñu xëyee sa heure jàng fajar, yaa ngi ko war a yeewu 4 heures pile wala 4 heures moins. Xam nga koo xam ne yaa ngi heure bi ngay war a nelaw yi si ngay gis ndox mi la war a yee fajar, est-ce que sa xel dina mën a jàpp lu bari?
Déedéet.
Jamono bi ngay tëdd si ngay xam ne man mii sama jàng fajar 4 heures la. Léegi bu Yàlla dogalee programme 4 heures bi ñu jàng la, tëralal sa bind bi nga war a xëy suba, xëy tari suba si.
Waaw.
Fajar gi nga mokkal ko, moom mooy sa farata.
Mooy sa farata.
Nga jàng ko, jàng ko, jàng ba 5 heures et quelque, ñu ne la dem leen ngeen jàppi. Ngeen dem jàppi yéen ñëpp, ñu ne leen taxaw leen, ku ne na julli ñaar ràkk. Ngeen julli ñaar ràkk, ñu ne leen jàngaat leen. Ngeen jàng, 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 jàng ba jàkk ji salaatu, ñu ne leen julli jot na. Programme laa lay wax de.
Programme.
Yàlla dogal ñun ñëpp ñu jug julli. Ñi yeggale xaw a ñi ñu mën a yeggale ba jàkka ji bu ñu wasi ba pare ba dëkk bi di leer, ñu ne dem ngeen wuti lu ngeen ndékkee. Waaye ndékki bi xam ba heure la yem? 9h40.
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 Ñëpp dellu si.
Ñëpp ku dellu siwul kay, boo ñëwoon di nga wax la nga doon def ci mbedd mi yow. Waaye est-ce que yow loolu di nga toog fa la neex naa la taalibe yi?
Déedéet.
Loolu du taalibe. 9h30 moo la war a fekkaat ci daara ji. Gannaaw yow taalibe ba nga demee wuti loo dugal sa biir ndékki, ndax ku xëy ku ne war ngaa ndékki.
Waaw, bu leer.
Nga jóge fa dem, Yàlla dogal nga dugg ci sa kër yaayu daara, wala kër yi nga xam ne yow taamu nga leen ca Tiwaawan, dem fa ne leen laara biraan si suba si. Ñu jël ñoom lañ la mën a jox, ñu jox la ko. Bu sa xel dalee yow taalibe bi, nga ñëw jëlaat sa téere nga jàng.
Jàng boobu mooy sa jàng tari sa bindu bis bi. Yaa ngi dégg? Nga war koo jàng ba une heure. Une heure bu jotee, sëriñ sa fa nekk ñëpp teel xale yi ñu tari seen bind tey. Bu ñu taree yi léegi, ñu ne dem leen ngeen jëlee seen pot, ngeen yalwaane ji añ. Ku nekk sa kër ndey sa baay doo añ. Ñu ne taay bi damay waaye añ ba xam yalwaan añ ba xam ba heure 2 heures et demie.
2 heures et demie.
3 heures dalaa war a fekkaat ci xalxa bi sa sëriñ nga jàng.
3 heures nga toogaat.
3 heures da ngaa war a jàngaat. Nga jëlaat sa téere 3 heures, jàngaa ko, jàngaa ko ba tàkkusaan. Fekkee ñi jotoon mbàbba la, mën nañu def journée kon ne, waaye ku wàcc dem wuti añ nag, 2 heures dem da lay fekkaat ci daara ji. Nga war a jàngaat, ñu léeg-léeg ñu jox la sumun wala robo, wala fekkee wàcc nga ñu jox la bopp saar. Léeg-léeg nga tari sa bind, ñu ne la sa saar fi nga commencé ba sa bind tey bi ngoon na nga ko tari. Nga war a jàng ba tàkkusaan, julli. Dégg nag, bu ko defee nag ñu comme xale léeg-léeg xel mi kenn du ko tëj. Il faut ñu bàyyi ko nag mu commencé firi. Si lañ lay may diggante 6 heures ba julli timis. Boo jullee julli timis, mu ngi la war a fekkaat ci daara ji nag, da ngaa war a jàng guddi gi.
D'accord.
Waaye léegi est-ce que léegi ñi ki toog saalam xool lim gis ni Dakaaru Njaay gii, est-ce que yemoon naa ki nga xam ne moom dafa dem pratiquer?
Déedéet, yemul de.
Waaye nag xale bi nga romb ci état bi ci tëli bi 24 heures sur 24, loolu état bi war am fulla. Na jàpp xale yooyu yóbbu leen ba seen sëriñ ne ñii ku leen di jàngal.
Waaw, kuy seen responsable.
Ñu xool responsabilité, ndax temps dafa seer. Te vie bi dafa gaaw.
Dafa gaaw.
Xale bi bu ñu la ko joxee, war nañoo xam ci lan lañ la ko joxee. Da nga ko war a jàngal wala yow da ngaa ñëw Dakar di utiliser xale yi nangam. Moo tax bu ñu waxee lu bëri ma leen daara Tiwaawan mën a Dakar ma xaa ñi fi ubbi internat day mën nañ la jàppee daara. Mais comme bruit bi dafa am, ku mu neex dem Fuuta wala fa la neex duy xale yi andi Dakar njaay wutal leen xaalis. Bu ñu koy wax nañ ci kaccat waa daara ji. Daara programme la am. Te ku dem Kaolack gis leen nañuy jàngale, ku dem Tiwaawan gis leen nañuy jàngale, ku dem Thiénaba gis daara, ku dem Touba gis daara, ku dem Kokki Fass Touré gis daara ya. Boo ñëwee doo nekk Dakar gi naan sa café naan taalibe yi, taalibe yi.
Déedéet.
Kon nag yaakaar nañ ne kon ñi nga xam ne amuñoon vision ci daara ji, loolu nag boobu nag mooy yar. Waaye ñi nga xam ne dañ leen a yor mooy ñi si université bii.
D'accord, ñu ñëw si ñi ñu yor.
Ñi ñu yor, xam nga ñee dañ leen a yar. Dañ leen wutal programme. Ñooñu nag la ñu dundee seeni njaxas ak seeni yalwaan, boole ceeb bi ceeb bële nangam nangam nangam. Loolooy waral ñun dara mënuñoo saf, Mansour.
Wallaahi lazim.
Ñun fi ñu jaar mooy waral lu bëri ku ñu ànd si yoon yar moom moo ñu saf. Ki ñu yor nag mooy ki nga xam ne tey dañ laa bàyyi ci mission tubaab bii. Amuñ ki lay jàngal ak ki lay yar bokkul.
Déedéet.
Léeg-léeg boo xawee joteeg sa kilifa si école bi sax, sa papa ñëw taxaw, jàpp na sama doom ji kenn waru ko dóor. Te nag Sayyiduna Muhammad mi tax ñu binduñu, sallallahu alayhi wa sallam, keroog Yàlla bi mu bëggee def ci moom li mu def ci moom, dana Jibril demal ci moom, jëfale na nga jëflante mooy sa sang nag ci waxin, ndax xormaa gi ñu xormaa yonent bi. Waaye teewul ñii ne yonent bi Jibril am na fu mu jaar ak moom, donte mooy sëriñam. Cheikh El Hadji Abdou Dabakh mi ñu mën a jàpp ñun génération bi bëgg gi ñu ko bëgg, bu ñuy nettali digganteem ak Sëriñ Hadi Touré ci jaar-jaar yu metti ya, dem nañ ba ay jigéenam sax, jigéenu Seydi Hadj Malick ñoo fekk maam Seydi Hadj Malick ne ko: Abdou mii day matul nit, te Hadi ni yor bi nga ko yor métti na, est-ce que doo ci wax?
Ndeysaan.
Kon nag métti métti bi yàgg na fee jaar.
Yàgg.
Waaye ñooñu bi ñu ñi li ñu bëggoon si ñoom, bi ñu paree ñoo téye àdduna bi.
Bu leer.
Mais xale bi nag yow léegi programme bi nga ko yóbbee ci école ba kenn xamu ko. Buy commencé baa ngay commencé di ko solo ay yére yoo xamante nii tey buñ ko doon tegale ci misaal, mën naa joxe ñenn ñi seen dépense kër, di toppatoo, di sang, di parfum, di soleli dàll, mu dem ba am bac nga yóbbu université. Ñu nga dem ba université, ñu ne ban programme, mu choisir benn, ñu ne ko yaa ngoog faculté, yaa ngoog néeg, yaa ngoog. Waaye ñaanuñu ko Yàlla, mais ñu ne ko na tegal nañ leen, daggal nañ leen chaque weer bourse. Waaw, bourse boobu xale bi bu ko xaaree une semaine jotu ko, xool 2 semaine jotu ko, day wàcc tëli bi ne ñun kat da ngeen ñoo yor, waaye yor ba kat nangam nangam patati oto yi état beeg nangam nangam yàq.
Yàq.
Mais nag ab réew kenn du ko yore noonu.
Déedéet.
Nit ñi mën nga réew mu ne bu ñu moo tax ma ne biñ fi tubaab bi bàyyi, bu ñu defaraatoon suñu mbir, mën nañ ne ku mer demal, demal nga toog fee. Njiit yi fi nekk danañ xam ne ñii seen àq ak seen yelleef si dëkk bi jotuñu ko, te dëkk bi nag ñun ñoo ko bokk.
Ñoo ko bokk.
Te nag ñaareel ba mooy nañu ànd maanute. Bu ñu ko deful rek, Sénégal pour mu dox dafay jafe. Ñaari doomu Sénégal amul. Gis nga loi bi fi nekk ñëpp lay àtte. Day àtte doomu daara, di àtte ministre.
D'accord.
Waaye xel dafa mënta nangu lu doy ni budget Sénégal. Ñu jël ko, ñu ne kumba am ndey ak kumba amul ndey. Bu ñu koy wax nag ñun taxuñu. Waaye njaboot gi nga xam ne ñu ngi ñëw te seen bàyyi alxuraan la ñu bëgg, daara la ñu bëgg.
Nañu fexe ba nañ leen yamale ak programme tubaab bi. Nañ leen jox seen xàq ak seen yelleef. Xam ne Ibrahima Mbengue suukar gi muy jënd ak café gi ñu si ñu koy dagg impôt, doomu ministre bi moom lay jënd ñu koy dagg impôt. Wala moo tax léegi yow nga mën a jël benn Sénégal, ñaari doomu Sénégal nga xàjjale leen.
Jox kii xañ kii.
Jox kii xañ kii. Université tey boo fa duggee àdduna la.
Waaw, léegi de moom tubaab fakkaar la moom.
Nan la ñu mën a def ba am organisation bu mel ni université? Leneen Cheikh Al Hadj Abdou Dabakh waxoon na lu jamonoy ñëw loolooy ñëw.
Muy ñëw.
Daara bu ngeen ko bëggee defal du ngeen ñu àndil yéen seeni idée ndax bokku ñuy programme.
Déedéet.
Ñu li ñuy jàngale ci daara ji loolu mbiru Yàlla suñu borom la. Xale bi ni ñuy fexee ba àdduna bii dina ci nekk, dina ko riisi, dina ci tekki, dina ci am suturaam te du ko yàqal dara ëllëg yowmal xiyaam. Waaye nag programme boo xam ne yow tey ñun ñii ku ñu laajoon suñu doom yi programme bi leen jàngal tubaab bi ne ku ko fi andi, mais xale yi xamatuñ ko.
Xamatuñ ko.
Cheikh El Hadj Dabakh na da leen woon ne bu ngeen di dimbali daara yi, bu leen proposé yéen seeni idée, da ngeen di dem laaj sëriñu daara yi lan la ñu bëgg. Bu ñu leen laajee ñoom la ñu bëgg, point ya ñu manqué, bu ngeen leen di dimbali ci yooyu lañ leen di dimbali. Kon nag nañu xam ne ñaari programme yi bokkul.
Bokkul.
Waaye nag ñu ngi woo nguur ñi nga xam ne Yàlla leen jox mbiru àdduna bii. Daara nag jooyul dara.
Wallaahi.
Seetaan gi demal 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 fu mel ni Kokki nga xool tey ña fay jàng fayuñu.
Déedéet.
Te lu ne te lu nekk moo fa am. Ñan ñoo ko fa def? Doomu daara yi.
Doomu daara yi.
Demal Fass Touré gi, bëri na ni bëri yoo xam ne état bu ko daan def sëriñ si dañ ne am na ñu leen ko gën a soxla. Demal Tiwaawan gii ñun ñu miin. Nga xool xale yi, nga xool xale maanaam ki doo dund stress boo ko bëgg gis jàppal taalibe.
Jàppal taalibe.
Ma ne naan lu bëri maa ngi koy seetlu, mais gis nga ñàkk stress ci taalibe la fekk mbaax.
Ba tey mbokk site internet bu Ihsan Vision, ba léegi ñuy ànd ak suñu invité Ibrahima Mbengue. Tey Ibrahima, ñuy wax ne est-ce que du ñàkk éducation boobu nga xamante ne tey gis nañ ne réew mi ni mu rëbee, ñii di indi ñaxtu yeeg, souvent nga gis nit ki doxaleen doxalin woo xam ne di nga xam ne tey jii kii amul tarbiya wala jaarul ci éducation bu baax. Ndax itam laajul itam ñu xoolaat éducation bi. Te itam ñooñ daara ñu gën leen a jox seeni cër. Ndax itam réew mi ni muy yëngoo nii, ñii di dem di dugg ci ay lobby, di dugg ji ci ay xeex loo xamante ne tey jii intérêt personnel keneen la. Ndax itam est-ce que duñ xool système mu daara yi ñu yaree noonu?
Incha Allah. Waaw, fa tabarakallah Xaaj Mansour. Waaw, fa tabarakallahu, xanaa léegi rek li ñu faram fànce ci diggante xale bi nga war a defar ak mu war a meññ bu ëllëgee dara. Xale dañ koy prévoir. Am na benn mag mu mosaan a ñëw ci mag mi nag, xaw damay fàtte, mais xista bi moom ni ñu ko nettalee kenn fàttewu ko. Waaye tur mag ma nag xëy na mën naa koo fàtte. Mu ne ko dafa am doom, andil ko sëriñ bi. Ne ko sëñ bi day sama doom ji day laa bëgg nga yaral ma ko. Mu ne ko yar bi paase na. Mu dem, Yàlla dogal mu amal beneen doom, doom ji am 2 at. Mu andi ko sëñ bi ne ko sëñ bi kii de laa bëgg a teg sa loxo nga yaral ma ko. Mu ne ko yar bi paase na. Mu ne ah waaye kii amagul bàkkaar di. Yàlla dogal bi soxna si wanaatee lor, dafa wasin ci tàng-tàng bi rek ba ñu tudd man di ko sëñ bi, sëñ bi ne ko paase na.
Est-ce que
Mu ne waa sëñ bi andil naa la ko xaw a mesure nga ne ma yar bi paase na. Ma andi la sama doom ju am 2 at nga ne ma paase na. Kii nag barki démb lañ ko tudd, tey man la nga ne ma yar bi paase na. Mu ne la yar bi paase na. Mu ne ko doom yar ba la ko jiitu sa waajur ba nga koy wutal la. Mu ne ko doom danga koy wutal lu ko jiitu waajur ba nga koy takkal, lu jiitu waajur ba nga yar doom ji nga bëgg. Kon nag bu Yàlla dogalee nag nga am waajur bu baax, tànn sa doom nga tànn ko waajur bu baax. Bu ñëwee Yàlla dogal nga Yàlla may la ca bant. Bul nangu yi xew ñu koy def ñu koy jox sa doom. Bul nangu kenn, bu kenn nangu am doom ñu koy joxe biberon. Fekk gàllankoor amul nag, bu gàllankoor amul nag. Yàlla mën naa doog jigéen mën naa am doom te du am wenn, boobaa xale bi du loru. Waaye nag Yàlla jox la kàttanu nàmpal. Ndax nàmpal boobu bi ko Yàlla di digal ndey yi ngir seen doom yi. Mais raxma gaa tax.
D'accord.
Xale bi fekk mu ngi jàkkaarloo kanamu yaayam, seex wen wi, yërmande gi Yàlla def ci moom, muy xool yaay ji, yaay ji di ko xool. Bu ëllëgee loolu fekkee moom la xale bi màggee, lu mu néeg def yaayam néeg na koo def keneen. Waaye ñun fa tabaarakallaahu dañoo bàyyi ko boo xamante ni meew mi fañ koy jëlee ñun xamuñu ko. Ndax léegi lu mel ni ay Hollande ak ñooñu yor nañ ay nag yoo xam ne mën nga xëy natt nangami litre meew. Ñun xamuñu nag mala yu mu doon.
Ñun daal dinañ jékki-jékki rek ñu ànd ñu ci télé yi publicité nangam nangam ba mu dugg ci bopp sénégalais yëpp.
Ñu daw wuti.
Léegi nag yow léegi nga am doom select boobu ak lu la mën a dal, nga baxal meew moom ba mu tàng, def ci ndox mu sedd, nga jox xale mu koy nàmp. Xale boobu la fa meew ma jógee day rogalaat ci xale bi. Fekkee kam daan jógee xel ma neexul wala bu meree day réagir, xale boobu bu meree rek automatiquement jikkoy mala boobu day ñëw.
Meen yaa ngi wax lu am solo.
Ndax meen bàyyi tax.
Wallaahi wallaahi.
Te benn du am yërmande, ndax fa Yàlla ne woon yaay ji na ko fa jaarale pour mu koy xool ñoom ñaar ñuy ñeewanteel. Loolay waral mu xam xàq doomu yaay. Loolu moo tax mu xam xàq yaay wala xam xàqay tànt wala xàqay nijaay wala keneen. Mais loolu nag buñ ko essayé ñëw dabu wuñ ko ci jàngal xale bi tiire Yàlla bi. Programme tubaab bi mu ngi fi pour ñu defar suñu àdduna la, waaye xale bi jàngal ko, waaye xale bi jàngal ko boroomam. Ndax Yàlla li ko njëkk a yitteel ñaari iqra yi mu iqra bismi rabbika allazi xalaq, xalaqal insaana min alaq, ak beneen iqra wa rabbukal akramu allazi allama bil qalam. Benn bi mooy yow yonent bi jàngal sa boroom ak lim ak kan mooy sa boroom, ak sa boroom lan la namm ci yow. Waaye nag beneen bi mooy demal sa boroom di xam-xam yi mu def ci àdduna bi, waa akramul akramu allazi allama bil qalam. Lépp lu mu la war a xamal ci àdduna bi, yow yonent bi amal Pastef dem xam ko.
Dem xam ko.
Waaye léegi ñaari yi léegi kan moo leen mën a bàyyi? Yàlla bi muy wax jàng nga jàng ko la ñu ko wax, ndax kenn mënta màgg ne damay jaamu Yàlla te xamoo Yàlla. Taarifuuni qabla an ta'buduuni. Kon nag Yàlla bu jógalee yonent bi ne ko iqra bi, jàng ma man sa borom. Ak nan nga ma war a jàngee. Waaye beneen bi mu ne ko xoolal li sa borom def, lépp loo xam ne war nga koo xam ci matière àdduna yi, yow yonent bi na nga ko jàng.
Dama jàngi ko.
Kon nag xale nag ci yooyu lañ koy préparé. Nit daan na mer, nit sax daan na mere waajuram, waaye benn fan lay mer. Waaye nag dëgg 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 li xew Sénégal, ñu ngi ñaan Yàlla, ñu ngi ñaan jeunesse bi. Ñu nag ñoom ñoo bokk dëkk bi. Nañu reculer. Àdduna bii lu fi am solo daa bëriwul. Nit bu doon xëy Yàlla jox koy saako xaalis. Muy jël mën a mu même bu demee banaan birig bii nañ ma koy tabaxalee dollar wala CFA. Nañu xam ne Yàlla moo ko jox, na ko ñëpp yéene. Waaye nag bu mu beew.
Bu mu beew.
Waaye nag loolu lu muy rëy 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 rëy, bis dina ñëw xalaqal mawta wal xayaata. Te Yàlla lam sanab li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Yàlla lu rafet rek lay wër. Yàlla nee na lii ma leen defal muy dee ba pare tegal leen ci dund, namm mu ci lu dul examen bi bu weesoo ma laaj la ana kan moo gën a rafetal jëmee ci man. Loolu la Yàlla soxla. Kon nag ma moon su jeunesse bi daal, ñun daal léeg-léeg ñu seetaan leen, ñoom nag la ñuy def, ñun duñu ko def. Daara moom mën naa mer am lu ko metti, waaye ñun nag ñu ngi ànd ak Yàlla. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla ku ci amati lu la metti, ñu ngi ñaan Yàlla nga manifesté wu. Waaye nag bul saaga, bul xool kilifa nu mu mënta mel, Yàllaa ko ko def. Firawna la mu yoroon du nguur.
Bu baax a baax.
Te lii du ay lii nguur la, mais du royaume.
Déedéet, déedéet.
Te Firawna royaume la yoroon. Demoon na ba toon nag banu Israël foo xamante ni ku ko diiŋat lam benn baat lay bëgg a dégg, mooy di leen ma wax man maay Yàlla bi gën a kawe. Xaala ana rabbukumul aala. Yéen ñii, est-ce que du ma seen Yàlla? Ñoom ñëpp ñu ne ko Firawna yow yaay suñu Yàlla. Mais baat boobu metti na Yàlla, waaye Yàlla muñu ko.
Bu baax.
Teewul keroog ba Yàlla nammee daaneel nguuru Firawna, mais Yàlla jëkk Yàlla bëri doole man suuf.
Wallaahi.
Waa nga jàpp ne Yàlla mënu woon xëy rek def tremblement de terre, Firawna nguuram jeex. Waaye bàyyi na ko mu defi ñaawteef, rey na liir ya, sabab ya nag na mu tonn kenn xamul lu mu rey. Ka war a daaneel nguuram, Yàlla nga ko dogalee mu ngi lekk dépense Firawna. Jabar Firawna moom moo ko yor ak bëkk néegam ya. Yàlla di ko fa màggal, di ko fa màggal, di ko fa màggal, di ko de xëy na sax am na ay détails yu ca nekk. Bis ñëw na mu foog ko mu xëcc sikkin bi mu am na mu wàccee. Firawna na xale bii du xale. Pour ma xam xale la, wax ak Asiya. Asiya naa ko xale la, tey ko dafay foo na. Mu ne ko xale du foowee nii xale bi di foowee, ndax xale bu mën a xëcc sikkinu mag ba mag ma wàcc dara ca gannaawam, xam nañ ne kii du xale.
Du xale.
Ci la Firawna ne lii wóorul, kon nag naa ko testé, naa sànni tàngal sànni xal. Bu mu ci mënta jot, bu jëlee tàngal bii ma xam ne li muy def moo ko tey, mais bu jëlee xal bi ma xam ne xale la. Ndere mu sànni ko, ñu bàyyi Moussa raam jëm si ñaari Yàlla ilham ko ne ko logal xal bi. Loolay waral yonent Yàlla Moussa làmmiñ dafa mujjoon a dotom. Ba mission bi bu bëri Yàlla rakam ja la ko booleel Haaruna. Mission bi bëri lu mu war a wax rek Yàlla ne Haaruna nay wax. Kon nag teewul ba ko Yàlla di wax ak ba mu génnee bay ñëwaat ak dooleem, Yàlla bu mu ko yónnee ci Firawna dana ko na nga wax ak moom wax ju dal te neex te rafet.
Donte dafa
bu ko ñàkkee teggin mukk. Waaye nag Sénégal ngay mën a gis kilifa ñëpp di la bàyyi xel. Suñuy école ñoo la jàngal.
Suñuy bourse ñoom suñuy bourse nga dundee. Dem ba li ñëpp di am nga am ko. Ku dawal oto nga dawalul oto. Ku tabaxul kër nga tabax lu la neex. Ba pare bëgg na yow léegi kilifa yi la féete kaw, yow bëggoo ko la saaga, mais da ngay saagawaate.
Fii la am.
Est-ce que Sénégal, man bëgguma kenn ku ma saaga.
Déedéet.
Nu may mënta mel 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 mel. Ah, xanaa ñu ñaan Yàlla, Yàlla may ñu lii ñu bëgg ci yonent bi, Yàlla dimbali ñu ci. Waaye teewul tamit Yàlla am na fu mu tolloon ak Seydina Muhammad. Daf si bi muy ndaw ci waxin, dafa yebal ay malaaka ñu xar dënn ba, jël la say ñàkk-ñàkk ak lii dal nit ñi ci alxasadoog yooyu, mais dañ ko dindi si dañ ko xot ci dënn rasulilaay.
Raxas ba mu set.
Kon nag ñun ñi fi des nañu xam ne àdduna mënta ñàkk ay kilifa. Ñi Yàlla jiital ci nguur nañu jàpp ne Yàlla leen ko jox, nguur lay jeex. Suñu kilifa diine yii nañu leen sagal te xam ne ñoom la leen diine ruse. Waaye bu ñu ñëwoon jamono amuñu kilifa yi benn kilifa, waaw, fu jamonoy nekk?
Yàqu na.
Mais jamono du fekkoon dañoo ñëw fekk ñu fi armée bu taxaw. Fekk ñu fi ay policiers yoo xamante ni bu ñu doxee 5 minutes gis leen ñu taxaw. Gisuñu ay gendarme, gisuñu bu ñu dawee ci àll bi gisuñu douanier. Waaye ñun ba réew la ñuy yor? Réew moo xamante ne Ibrahima Mbengue ku ma ëpp doole def ko ko, man tamit man ku ma ëpp doole dal sama kaw. Te xanaa loolu du réew.
Déedéet.
Te yow mii ŋàññi li fi nekk tey, yow mii ŋàññi li fi nekk, nguur Yàlla moo koy joxe.
Surtout.
Waaye tey bëri na ci loo xamante ne nit daan na ko wax ba Yàlla jox ko nguur, mu wéet ak boroomam ne ko tey laay ba sax gëm ne nguur yow Yàlla yaa ko yor. Kon nag yéen ñi toll na ci laaj, nañu laaj, waaye tamit nañu laaj ci xorma, du leen wàññi dara. Teewul tamit li manqué ki fi ne nañ ko ko wax nuñ ko ko mënta waxee nag, waaye nañ ko ko waxee ci xorma. Loolu nag moo war a am. Même ñoom bu ñu ko deful nañu jàpp ne lii mooy li war a am. Ba ñu ko defee rek penc mi jàkk. Teewul ni Ibrahima Mbengue ki mu bëgg ci xolam diw te du coow li muy bëgg bëgg, coow li muy bëri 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 bëri. Comme ci misaal Macky Sall fi nekk. Kan moo mën a dem palais ba ne ko da nga fiy génn?
Kenn. Kenn.
Xam nguur gi ko Yàlla jox, kan moo mën a dem tey ne palais Macky Sall da ngay génn far force?
Kenn mënu ko.
Waaye nag bis dina ñëw, comme ci misaal 24 24 24 2024 moo ne suñu kanam.
Waaw.
Waaye bis dina jot Macky Sall moo ñu saraxwaat. Xam nga tey jii nii li ko pouvoir may kenn mënu ko jëlee fa mu nekk.
Kenn.
Waaye bis dina ñëw sarax leen ma ngeen fal ma.
Ngeen falaat ma.
Dimbale ma ngeen votel ma. Dina wàccaat ci tali bi, dina ñàq na ñëpp. Xam tey ñun ñooy ñàq ngir di wuti dépasse, mais moom dina demaat ñàq ngir bëgg ñu jox ko suñu carte électeur. Waaye est-ce que ñun bu ñu réglé woon suñu bopp, xam nañu bopp li ñu metti nañ ko koy wax mu cay def lu ca mën. Àdduna nag Mansour, Yàlla mën na lépp waaye deful lépp.
Déedéet.
Nga Yàlla mën na lépp waaye deful lépp.
Lépp.
États-Unis, riche, Chine, ñoom lañ ne ñoom ñooy grand puissance yi, waaye am na lu ñu manqué.
Bu baax a baax.
États-Unis chaque jour Maison Blanche dañuy mars. États-Unis chaque jour Maison Blanche dañuy mars. Am na ñoo xamante ni tey ñu ngay si seeni poubelle yi la ñu nekk, di jeex ngir am lu ñu lekk.
Am lu ñu lekk.
Demal banlieue France bi.
Bari na.
Ñi Yàlla dogal ñu dem France, nañ ñu wax banlieue France, maanaam li ñuy wan ak li am bokkul.
Bokkul.
Te réew yooyu ba ñuy jot seen indépendance kañ la?
Kenn xamul.
Kenn xamul kañ la. Mais réew mu ne aw ma bëñ buy metti, wala aw ma bopp buy metti, wala aw ma tànk yu metti, ku la ko wax dalay nax.
Ay naxe la rek.
Kon nag nañu xam ne ñun Sénégal lañu am. Cheikh El Hadj Abdou Dabakh nag, Yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Amiin incha Allah.
Maam Abdou, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Bàyyil nañu loo xamante ni buñ ci jàppee mucc ba faw. Gaal gi bu dee Mansour am na ci ëmb, Samba am ci ëmb, Thiemo am ci ëmb, ma am ci ëmb. Waaye est-ce que ñun dañuy dugg ba ci biir géej gi? Léegi nag taxaw Ibrahima Mbengue naan ewa Yàlla sama ëmb Yàlla na mucc. Maam Abdou bul ñaanee noonu. Booy ñaan da ngay ñaan Yàlla gaal gi Yàlla na mucc. Bu gaal gi muccee ñun ñëpp si ku ne la nga am muy sa wërsëg day sa ëmb day mucc.
Wallaahi.
Kon nag nañuy xormaal kilifa yi. Wala ñun ñi xam ne bokk nañ ci xadara Seydi Hadj Malick, duñu ŋàññi kilifa. Dinañ am nag lu ñu metti. Bu ñu wéetee suñu biir kër dinañ ne ah bu ñu ko defee woon nii, defee ko nii dina baax. Waaye lii ñii di def bu ñu sañoon nañu dellu ginnaaw. Ku ci am lu la metti bu sa heure mars jotee, fekkee kilifa yi dëkk bi dañu dëkk république la, nañ leen bàyyi ñuy mars si jàmm.
Ci jàmm.
Si jàmm. Waaye mars boo xam ne boo ca taxawee lu la neex ngay tudd, waaye bu ëllëgee ñaan ñu kàll yow boo toogee si doo bëgg la ko wax. Siège boobu boo ca toogee la nga daan wax doo bëgg ñu la koy wax. Ndax boobu ki fi nekk tey xam na yow loo xamul, mais yow réere nga loo xamante ne yow yegg koo fa.
Yëgu koo fa.
Kon nag loolu moo am. Réew nag noonu lay doxee. Ñëpp mën nañoo ànd jëm benn côté.
Dëgg la.
Waaye ak lu ci mënta am, ki Yàlla jiital Na jiite nit ñi ci yërmande Yàlla. Te xam na nag lu mu mës a jiite nit ñi, Yàlla dina ko laaj. Sëriñ ci seen rôle bi ñuy def, boo léegi Yàlla dina leen ko laaj. Ñii di laaj, bu léegi bu leen Yàlla joxee la leen Yàlla jox, dërëm bu nekk la ñu signé, lu nekk fa ñu jaar fu nekk, Yàlla dina leen ko laaj. Bu weesoo nag mbiru góor jigéen ñi, ñun amuñu luñ ciy négocier, amuñu ci wax ju neex. Fa la Yàlla wax, ñun moom la ñu wax.
Muy
Góor jigéen ci penc moom, rey ba mu dee rek.
Jeex na.
Loolu mooy àtte sharia si ñoom. Réew mi nag, comme dañ ne réew république la, waaye lu mu nekk république, mënoon nañ fee teg ay àtte yoo xamante nii dinañu rassurer ñiy dund te bëgguñu ko. Ndax gis nga ki Yàlla jiital, li mu war a def bu ko deful, mais loolooy waral ñi war a def li ñu def di ko def.
Waaw.
Mais fekkoon nañu république sax, ñun lii la ñu signé, mais xam nañ ne 15% musulman, 5 15 75% musulman, 15% chrétien. Waaye ñoom ñaar ñi bokk ñëpp nee nañ bëgguñu lii suñu ëtt. Même yow boo ne kenn du fi rey nit, waaye tegal ñu sanction yoo xamante nii ñun bu ñu jàppee góor jigéen jébbal la ko yow, bu ñu tëddee suñuy saal dinañ nelaw.
Dina nelaw.
Waaye nag xel li mënta nangu bëgguñu lii, yow nga taxaw ne ñun tamit bëgguñu ko te loi bi lii la wax, nangam nangam nangam, ñu jàpp góor jigéen dóoru ñu defuñu dara, jëb dem ba ci benn police wala bés wala bés gendarmerie jébal na ko kii kat suñu ëtt la nekk te mu ngi koy yàq te lii bëgguñu suñu njaboot bëgg ko. Waaye buñ la ko jébbalee, waaye ngelawaay nañ ko def atte. Waaye na fekkee ko buñ la ko joxee semaine, ñu ñi jox ko visa mu doxi soxlaam, wala nga ko yëgaat ci beneen milieu, loolooy waral lii xew tey xew tey.
Xew.
Kon nag ñu ngi bëgg mesure góor jigéen yii mu ngi yàq société bi, te du nag du àdduna yàgg ñun ba ñu bëgg ko. Te président bi sax wax na ko barki dem, dégg naa ko ca France, mu ne man ki ma yërëm mooy président bi ñëw di ko négocier. Kon moom xam na ne sénégalais bëgguñu ko. Ñaareel ba, wàllu sàcc yi ak rey nit gi.
Bari na.
Sénégal nañu delloo ci waat xol yi. Wërsëg Yàlla moo koy joxe. Wa ma min daabatin fil ardi illa ala Allahi risquha. Yàlla nee na daaba bi xëyee ci kàmb suufam, mbelentaan, sankalañ yooyu. Kon nag doomu aadama taxu muy wax. Yàlla lu mu bëgg nit, lu mu bind nit ko gënal. Yàlla nee na ñooñu fu ñu mënta nekk la ñuy dundee, man ma Yàlla man maa leen koy jox.
Moo koy wërsëgal.
Waa Mansour, waa ki am pexe xool këru jàmbur wala xool bitigu jàmbur wala xool magasin jàmbur ba mu neex ko, mu wutal ko heure, moo xam bëccëg la, surtout yii xew nekkatul sàcc.
Déedéet.
Yii Yii foqati la.
Foqati la.
Léegi nag comme réew mi nag bu tonnee foofu, loi ya dañ koy changé. Comme lañ leen waxoon ne la loi góor jigéen jamono ba ngeen koy bind, na góor jigéen meloon démb ak ni mu mel tey, loi bi dañ ko war a moderniser mu tonnoog ñun suñuy bëgg-bëgg tey. Ku ñu jàpp ci góor jigéen, lan la loi bi di teg? Dañ ko war a taral. Sàcc nag bu njëkk guddi la daan génn, bu génnee guddi yërndu yërlu ba gis lu dal xelam mu jël la muy jël. Bu muccee ñu xam ne sàcc, bu ñu xëyee ñu ne sàcc bi jaaral, sàcc bi daa moo fi jaar. Bu ñu ko jàppee yóbbu ko police. Waaye nag lii xew tey da yow da ngay xëy ki war a sàcc lépp lu muy ngànnaa yow pour rey yi ka muy sàcc da ko yóbbaale. Bu ko jaralee mu ne kii fi ma jëm, suñ ma naree gis sax ma tiire pistolet wala ma jël paaka jam leen wala ma jël jaasi rendi leen, xeetu xoola wax ma la muy def de, waaye xoolal li mu njëkk utiliser si xelam. Waaye léegi kooku nag peuple boobu bu yeggee ci kii nga xam ne damaa naroon a rey fa far man ma rey ko, loi bootu nañ ko war a defaraat.
Ñu ko war a defaraat.
Sinon nag li muy mujj ñoom ñi ne ci kaw autorité bu ñu jël seen mesure, li muy mujj kenn ñaanu ko Yàlla, mais nit ñi dañuy mujj defal seen bopp ndax dañoo sonn.
Du fajar seen
Ndax kenn du xool Ibrahima Mbengue koy dugg këram di fekk rakkam wala magam am intention pour ñu xoolee gis ay armée, te ñun armée boobu duñ ko jël gaañ la ci yow, gaañ ba lay gaañ mën nañ see bañ a jublu rey sax.
Déedéet.
Waaye xëy na léeg-léeg buñ dóorandoo wala nangam wala nangam wala nangam nii, kooku mën na faa jógee ñàkk bakkanam. Te nag la muy def moom si coono yooyu pour jéem a jël sama 10,000 wala jël sama xar wala jël sama nang, boo ko defoon si benn minute am lu ko ëpp.
Lu ko ëpp wallaahi.
Ndax ki fexe ba am xaram wala ki fexe ba samp bitigam wala ki jël ay fanam teg, moo ne la nga ko dikkee sama naa bañ a bëri. Waaye xoola coono bi nga def ngir jël iPhone, xoola coono bi ngay def ngir jël xaru jàmbur, xoola coono bi ngay def ngir daj bitigu jàmbur, ngir jël alalam.
Alalam.
Boo defee lu ko gën a néew, Yàlla jox la lu ko ëpp.
Wallaahi.
Kon nag maam Mansour daal, ñun duñu wax lu dul la kilifa la ma daan wax. Société bi daal nañu ko rafetal. Ñu ko rafetalee, mag ñi nañu yërëm ndaw ñi, ndaw ñi nañu déggal mag ñi. Waaye bu ko defee daal ñëpp dellu ci waat ñu am kilifa. Cheikh El Hadj Dabakh daan na ko wax. Su ma demee ba jamono ji kilifa bu raflee, dinaa fekk ëttu garab goo xam ne fekkee na mag ña. Man Abdou ma riisu si moom ngir def ko sama kilifa. Kon nag fa tabaarakallaahu, mu mel daal lii daal bu ñu ko defee, xëy na Teg ko suñu kàddu kilifa yi. Penc mii ñu bëgg mu jag dina jag.
Dina jag.
Incha allah.
Incha allah. Cheikh Ibrahima, ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Kàddu yi rafet na, am na solo. Mbokk internet yu Ihsan Vision, dafa mel ni émission baa ngi jëm si cappaandaw gi, ndaxte lii moo am solo. Tey ñu jël suñu invité, waxtaan ak moom si wàllu actualité, ndaxte itam du question ko ne dafay dem daara ja jàngale, dafay dem daayira tagg yonente bi, waaye itam dafay laaj li nekk si ni dënn si xam-xam, ndax li mu wax mooy xam-xam. Tey jii ndaw daara mën na yorum réew, ndax ku déglu ay kàddoom itam di nga xam bu baax a baax li ma wax. Saa si jot sànniwu ma kenn xeer nag, waaye ñu gis ministre, député, maire boo xamante ne tey la muy wax, ñooñ daara yi ñuy jàng tey jii liñ ëmb si xam-xam def ko seeni dënn, wax dëgg Yàlla moo ëpp solo te gën a mën a yóbbu réew. Cheikh Ibrahima, ba tey ñu mën a woy ci weneen wàll. Tey en tant que tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, si sa ay programme yi nga xam ne sa activité la, yaa ngi koy dox tey jii, loolu foo si toll ak si yenn activité nga nekk?
Waaw, Maam Mansour, ñun ñu ngi sant Yàlla. Sant Yàlla gi ñu sant Yàlla mooy tagg gi ñuy tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te nag nee na ba ñu ko tàmbalee ba tey, fekkoon Yàlla defaluñu ci lii mu ñu defal, amuñ ci lu sutura nag lañ ciy ñaan Yàlla. Sutura rek, sutura nag moo làmboo lépp. Fekkoon Yàlla defaluñu ko ci, dinañ xam ne ñun bokkuñu si ñu war a tagg yonent bi. Waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin, boo demee ba sa calendrier léeg-léeg sa doo xam noo koy def, waaye loolu lépp li ko waral mooy jéem a satisfaire ñi bëgg Seydina Muhammad. Te xam ne nag coow li mën naa bëri, yëngu-yëngu yi mën naa bëri, waaye nag la sëñ Haadi waxoon, lu waay mën a am ca Yàlla, bu dul woon kon ak Seydina Muhammad, lii nga am doo ko am. Moo tax nabi ret moo yeyoo ay way.
Wallaahi wallaahi.
Waaw, su nga dégg maam Seydi Hadj Malick ne fa madxul Mustafa xunmun wa fawzun fa maa xarajun alayhi min alxaniini. Waaw, moo doon ne ñaar moom mën naa la ko garantir ci tàgg ki bëgg a tagg Seydina Muhammad. Waxuma way nag, tagg yonent bi laa wax.
Ki ko bëgg a tagg.
Ki ko bëgg a tagg, moo doon ne na nga jàpp ne benn ak texe mu ngi ci, waaye gannaaw texe ga ak mucc gi, na nga jàpp ne koom mu ngi ci.
Koom koom.
Kon nag ñun loolu doy nañu sëkk. Yàlla def ñu ñun ñu bokk ci ambassadeur Seydina Muhammad. Yàlla dogal tamit ñu jéem cee jéem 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 ba am ci beneen tur bu ñuy woowee naan ñu xalilul xadarati bi, xalilul xadara.
Xalilul xadara.
Mooy xaritu njabootu Seex Seydi Hadji Malick yëpp. Loolu tamit nekk na grade yoo xamante ni neex, waxuma leneen ak leneen li ma ci am nag, waaye man nee naa yii boole gi ma ci Yàlla boole. Nit nag ñaar la war a fa la war a njëkkante. Yàlla li mu wax, ki jàng Alxuraan moom, ku dul yow ki jàng Alxuraan moo la gën. Waaye nag ki ko jàng ba pare di ko jàngale, ku dul moom moom moo la gën. Ndax ñooñoo téye, maanaam tey bu doon pays dama naan ñooñoo téye dëggu Yàlla gi. Waaye nag gannaaw loolu nag, tagg yonent bi la xamul, la kenn xamul frontière am fu mu yem, ci may yi ci nekk ak ngëneel yi ci nekk ak leer yi ci nekk. Yooyu nag la ñuy dagaan Yàlla, Yàlla nañ ko ci Yàlla defal.
Amiin.
Moo tax daal buñ la bëggee wax, dañuy baalu xàq suñuy famille ak suñuy soxna. Nga xam ne mission bi rek moom moo metti. Nii may waxee yow nii, barki dem maa nga kees jóge fa dem janeer fii ñuy waxee, su ma paree fii ci mission bi laa jëm. Ñooñu nag bu la Yàlla booleeg ñu la mënta comprendre, yaakaar naa ne sa liggéey du sa liggéey dafay xaw a jafe.
Dafay jafe.
Mais Yàlla may ñu waajur bu baax. Fa tabaarakallah, nga xam ne jamono bu ñu ko tàggoo mu ñaanal ñu Yàlla. Demal si jàmm da ñëwal si jàmm.
Ñëwal si jàmm.
Yàlla boole ñoo soxna su baax, fu ñu ko mënta tàggoo, demal si jàmm, ñëwal si jàmm. Loolu mooy li ñu xaw a dimbali, waaye bu dul woon loolu dina xaw a métti lool loolu.
Dina xaw a Jafe.
Maam Mansour.
Léegi ba tey Cheikh Ibrahima, comme fu ma waxoon rek, sa wàllu programme.
Waaw.
Comme ba tey yaa ngi ci mission bi. Boo fi jógee yaa ngi jëm ci yeneen mission.
Wallaay, wallaay.
Calendrier bi, comme ni nga ko waxee, xat na.
Xat na lool.
Ndax mënoon nañ xam tuuti lu nekk ci kanamu calendrier bi?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Mansour nag, calendrier bi daal, li ci nekk te Sénégal di ko xaar, mooy delloo njukkal bu Seyduna Muhammad.
Delloo njukkal Seydina Muhammad.
Bii nga xam ne ñun nag lu ñuy def lu ne, dañuy ñaan Yàlla jiital ci ndigal.
Ndigal, ndigal la.
Waaw, nit ki mën ngaa bëgg te doo am ndigal. Te nit lu mu deful ci ndigal def day sonn. Ndax boobaa ñëppay seetaan. Ndax liñ ko mën a adressé dafay bëri. Waaye lii ñuy def di ko tàntal Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na bu ñu Yàlla joxoon milliard dañ ko ciy def. Yaa tegoon suñu loxo bis bii ñëw. Gannaaw gàmmu Tiwaawan, gannaaw gàmmu Mbuula, bis bii ñuy def moo ñu gënal lu ñu am. Ndax yeneen nit ñee lay woo. Ñii jàpp seeni dat bind la ca nag groupe Ibrahima Mbengue ngay tourné tourné. Waaye bii nag yow yaa ne man li ma yonent bi defal, xaar ma delloo ko si njukkal.
Sant ko.
Ngir mu nekk baatu sant ci niñ ko mën a waxee. Ndax tey mënoon nañ cee dugg te duñ ci siiw, mënoon nañ cee dugg te duñ ci am tur. Kon nag yooyu yëpp bu ñu ko Yàlla defalee ci barke yonent bi, waaye jaadu nañu ñun ñu taxaw delloo njukkal yonent bi.
Bu wér.
Loolu nag moo tax ñu ñaan ci ndigal Papa Abdou Sy mu Sëriñ Maodo Sy. Yàlla dogal na ne moo ñu ci may ndigal. Ren ñu ngi jëm ci sixième édition.
Sixième édition.
Gannaaw Papa Abdou Sy, ñu ñaan ci ndigal suñu magu bopp Sëriñ Abdou Mbeng, di suñu mag, mu sori lool waaye nag mu jege lool nag. Nga xam ne tey fa tabarakallah fu ma mënta taxaw ci Sénégal wax naa ko. Bu dul woon moom xëy na ñun dinañu wéet. Waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin bi ñu Yàlla boole ak mag ju mel ne Abdou Mbeng. Moom tamit fu mu jotee mu may ñu ndigal ba pare dimbali ñu, ñaanal ñu. Ba pare dimbali ñu si lu baree bare lu ñu mën a wax ak lu ñu mënta wax. Kon nag kooku ba bis bi jotee moom fu ñu mënta taxaw dañuy tudd turam. Beneen bi mooy Alxaaji Samba Sow. Samba Sow mi nga xam ne bi ñu Yàlla di booleeg moom yàgg na, yii sa xewul. Ci kóllëre yooyu moo ñuy may ñu ne bis bii benn pare la am. Muy Alxaaji Samba Sow. Moom tamit vraiment mu nekk ku baax a baax a baax a baax a baax, boole gi ñu Yàlla boole moom tamit Yàlla dogal mu yàggaloo te rafet lool. Waaye nag fa tabaarakallaahu ñu ciy woo ñoo xamante ni ñoom suñu nitu bopp lañu. Ñoom lu ñu nekk ñun ñu nga ca. Ñun lu ñu mënta nekk ñoom ñu nga ca. Su ma tuddee ku mel ne Alxaaji Idrissa Samb di inspecteur impôt domaine, di ko ñaanal Yàlla moom tamit, di ko woo tamit ci bisam bi ñëwati na. Di woo Alxaaji Jibi Njaay di taalibe sëriñ Maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam. Nga xam ne màggal Tuubaa gi man ku may seet ñoom si ñoom nga may fekk. Bëri na ganu murid yoo xam sama man maa leen di dalal. Kon moom tamit ñu ngi koy woo ci bis bi. Waaye nag fa tabaarakallaahu ren ñu am tam ñeneen ñoo xam ne dañ leen cee bëgg a woo. Xaaji Abdourahmane Diagne, Yàlla boole ñu ci conférence sa Jurbel. Ren tamit bëgg nañ ko woo moom tamit ci bis bi. Ñoo xam ne bis bi daal lu barki démb am na fu ma de wax naa ko. Nee naa lu ma waaye di ñaanal tey su ma yeewoon fekk milliard ci tànt yonent boobu la jëm. Kon nag ñii tamit ñu ngi leen woo ci bis bi. Waaye nag nañu xam ne ñoom bu ñu leen woowee waa Lamsaar Tabla Tiwaan ñoom ñoo war a dalal képp ku fa ñëw.
Ñoo aye.
Ñoom ñoo aye. Suñu woowee suñu yaay Oumy Ndiaye, suñu woowee suñu yaay Mëti Rasoul, yaay Kumba Ceeb, Bàjjan Xadi Ñang ak ñi ñu fa mën a tudd ñëpp, ñu xam ne ñoom bis bi ñoom ñoo ko moom. Gan gu fa mënta ñëw ñoom ñoo koy dalal. Waaye nag di woo suñu sëriñu bopp sëriñ Mansour Ñang mu Pape Bachir Ñang. Tur bii ma lay wax moom moo ma ko tuddee mu jig ma lool. Xalilul xadarati bi moom moo ma ko tuddee mu neex ma lool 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 lool. Waaye daal ren daal Mame Mansour bëri na ay surprise yoo xam ne daal mën nañu ko mën ñu ngi koy xaar si sixième édition bi daal. Gannaaw ba ñu amee ndigal ak ñaan nag.
Incha allah.
Incha allahu
incha allah. Ndax itam comme foofu la ñuy tëjee. Bu fekkente ne am na yeneen looy jàllale wàllu programme. Ilaa defaal daal kàddu gu mujj ak émission bi.
Ah kon nag fa tabaarakallaahu. Xanaa daal ñuy jox rendez-vous ñëpp. Ñu ngi jëm si centenaire maam Cheikh Seydi El Hadji Malick.
Surtout.
Centenaire maam Cheikh Seydi El Hadji Malick. Bi mu ñu wanee ginnaaw ci tëraayam bu rafet boobu ba tey, am na 100 at ci biir suuf. Kon nag ñëpp a ngi koy wooteel nag. Waaye ñun ñu am kenn koo xam ne kenn la si ñun. Muy sëtu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick. Sëriñ Thierno si borom suukar si. Ñëpp a woote nag. Waaye nag incha allah, waaye nag moom wooteem bii nag woote la ci woote yi. Ndax dañ ne la ca maam sët moo koy jël.
Sët koy jël.
Kon nag le 25 juillet, le 27 juillet.
Le 27.
Kon nag ñu ngi woo mboolem ñi bëgg Cheikh Seydi El Hadji Malick ca Tiwaawan.
Ca Tiwaawan
ci kanamu Sëriñ Thierno ak mbokkam ya mu am yépp nag ak ñay taxawee programme ba, moom moo woote bis boobu. Waaye nag ñu ngi ñaan Yàlla centenaire bi daal na Sénégal gi yëngu. Waaye ñun daal moom bi ñuy wuyu ji mooy bu Sëriñ Thierno si borom suukar si sëtu Seydi Hadji Malick bi. Ñaareel ba tamit maa ngi woo waa Kajoor gi yëpp ci programme bi nga xam ne war naa ko fa defi bu ñu tabaskee ba mu am 10 fan. Ñu war a fekk sëtu Sëriñ Hadi Touré ba, sëtu maam Cissé Touré ba, Sëriñ Abdou Touré. War nañ ko fekk ci Kajoor ca Mbayeen. Kon ñu ngi woo mboolem waa Fass ak ay mbokkam, ñu ngi woo ay soppeem, na ko ñëpp dem fekk ñu tàntal Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yooyu daal bu sama xel fattul, yaakaar naa ne événement yooyu daal moom moo nekk sama kanam. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu seeg jàmm. Waaye nag maa ngi nuyu di ziar bu baax waa Ihsan, waa Ihsan Vision. Di la wan ne bég nañu. Ñu mënoon invité nag kontaan nañu. Waaye bii suñu télé bopp la.
Wallahi.
Ndax télé xadara bi la. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla, Yàlla mi yëkkati lu ko neex, wa rafa'naahu makaanan aliyyan. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yëkkatil boppam. Ba mu sut mboolem ñi ngeen seqal génération. Nga xam ne ñun fu ñu leen mënta soxla ngeen gis ñu, waaye yéen fu ngeen ñu mën a soxla tamit ngeen gis ñu. Kon Xaaji Mansour, lii mooy li nga xam ne bëggoon nañ lu ko ëpp. Waaye nag li duuf ci cin bi dafa xajandoowul ci cin li. Kon dañuy dagg li fi xaj rek def ko ca. Bu ëllëgee Ñu daggal leneen rek, incha Allah mën ko caa def.
Def ko ca.
Di gërëm sa réalisateur Alxaaji Masamba, yàlla na Yàlla barkeel ko moom tamit. Kontaan nañu daal fii ñu ko defee tamit. Maire Ndiaye ñu ngi koy ziar, Alxaaji Thiemo fa tabaraka, nga xam ne mission bi ñun ak ñoom ñoo ko bokk. Ñoom ñëpp tey mënoon nañoo toog fii defal ko seen bopp. Kon nag bis baa ngi noonu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Ok Cheikh Ibrahima, ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Dafa mel ni sax am na lu ma tëb. Te tàggatoo nga ba tëj.
Te tàggatoo naa, waaw.
Te dama ko tàmm di def di def di def. Itam comme que tàggat yonent bi salaal, dama doon bëgg rek balaa ngay tëj rek nga yëkkatil ñu dara rek baaxee ko.
Loolu kay
waa Ihsan Vision ñëpp daal soppee ñiy seetaan rek, waaw.
Ah, comme ñu ngi jëm si centenaire Seydi Hadj Malick nag.
Surtout.
Lii may nañ ko mboolem ñu bëgg Seydi Hadj Malick. Maodo lillahi darruka min cheikhin yadullu ala mawla wa xawlan wa fi'lan yabna Usmaana. Borom centenaire be Seydi Hadji Malick. Maodo fa kam wahabta mi'atin, Maodo kam wahabta ulufan, fa kam wahabta kurratin yabna Usmaana. Borom centenaire be Seydi Hadji Malick. Maodo kam abidin zahidin, kam alimin wara'in, kam salikin wasilin lawla kama kana Seydi Hadji Malick Sy. Maodo kam tanzuril ilma, kam taqli duyuf, wa kam turil ilaa, wa kam asqatta shaytana. Seex Seydi Hadji Malick kam silta, Maodo kam ista, Maodo kam basharta, kam wa kam summa kam arshadta xayrana. Yow Maodo atayta wa diino yashko wa mutaribun ihanatan wa hududatin wa udwana. Seydi Hadji Malick Maodo fa qumta mujtahidan fi zaaka munfaridan lillahi mustanjidan lillahi mawlana. Sëriñ Haadi nee na abal habibi Maodo salil al hubbi Usmaana waxiida asrika ta'yidan wa irfana. Maodo ahsanta fi ddini wa dunya muamalatan fallahu yujzika bil ihsani ihsana, fallahu yujzika bil ihsani ihsana, fallahu yujzika bil ihsani ihsana. Maodo nasahta ummata xayral xalqi muhtamilan asxaalaha rafi'an liddiini arkaana. Seydi Hadji Malick Maodo jazaaka an ummatal muxtaari xaaliquna yawmal mujazaati xayran yabna Usmaana. Kon jazaaka an ummatal muxtaari xaaliquna yawmal mujazaati xayran yabna Usmaana. Maodo.
Jërëjëf Cheikh Ibrahima Mbengue. Mbokk yi, yéen ñi baaxoo di ñuy suivre fii ci Ihsan Vision, tey li la leen indiloon ak sunu mbokk, sunu kilifa, sunu sëriñ, di suñu préféré itam, tàggatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy Ibrahima Mbengue. Programme bi noonu ngeen ko gisee, di leen bàyyiloo xel itam fi mu tëjee léegi rek ci centenaire u Cheikh Seydi Hadji Malick bi nga xam ne le 27.
Waaw, le 27 juin.
Le 27 juin ici aussi itam dina leen ñëw itam indil leen ko, fas yéene si ànd si ak ñoom itam, incha Allah ngeen xaar ñu si baax a baax. Dinañ wax tey li leen indiloon, suñu invité nekkoon Ibrahima Mbengue, di gërëm suñu caméraman Hadji Samba Hadji Thiey ak fi ñu ko defee itam, di leen sant di leen gërëm, suma soxna, suma papa, suma yaay ak suma yaay bopp, yaay booy, di jaajëfal ñëpp daal, di leen wax ba beneen yoon incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.